Auzu billahi mina sheytaani rajim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ci sang-sang yi, di gërëm Seydina Muhammad mi nga xamante ne sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom boole nañu ñu bokk ci xeet bi. Ñu ngi gërëm bu baax, di sant Yàlla, sant suñuy waajur bu baax a baax a baax a baax. Di ne tey nag émission Debbo Galle la ñu wax, waaye tey Debbo Galle tey dafay ala dawme, incha Allahu rabbi. Waaye balaa ñu ciy xuus, damay xool ñi ci hôpitaux yi, xool ñi nga xam ne ñoom la caabi féetee ginnaaw, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, te xam ne dama koy wax saa su ne, Tamba benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kon nañu ñaan Yàlla jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Tey Debbo Galle nag tey ci noonu lay dugg see, ndax dafa am ay invité yoo xam ne dañoo spécial te duñ ci wéet. Ñu ne nag toll ci loo xamante ne dafa toll ci ay local lañu wax, ku ko wax wax campagne, ku wax wax politique. Tey nag Debbo Galle fa la dugg, ndax Debbo Galle dañ ne Debbo Galle jigéen ci biir kër gi, waaye jigéen ñi ñoo ne ci ëtt kër gi, ñoo ne ci waañ wi, waaye nag it ñoo nekk ci terrain de politique bi. Moo tax tey nag dama leen fee dalal, macha Allah, ñu doon ay jigéeni jàmbaar, jigéen ñu mën góor. Balaa may sori nag, dama leen di daal di bàyyi ñu nuyoo, daal di présenté wu. Ma koy njëkkee nag ci sama ndeyjoor bi nga xamante ne maa ngi toog ak ki nga xamante ne ñu ngi naan kon Mariem Guissé. Waaw, Mariem Guissé nag doon koo xamante ne nii, macha Allah, day yëngu ci politique bu baax a baax a baax, ndax ex coordonnatrice la de la coalition Osez Avenir de madame Aïssata Tall Sall, investie aussi sur les listes départementales, alliée du président Sina Sissoko. Madame Guissé, asalaamaaleykum. Tey Weli TV ñoo la invité fii ci biir kër gi Debbo Galle.
Di nuyu également ñi nga xamante ne ni ñoo ñuy seetaan, di leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu également ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy yónni ñu ñëw toog fii, mooy le choix de Tamba, en particulier le président Sina Sissoko. Donc comme ni nga ko waxee, leader politique la, nekkoon ex coordinatrice de la coalition Osez l'avenir de maître Aïssata Tall Sall. En même temps ñu investi ma ci liste départementale. Donc moo waral suñu teewaay tey jii ci waxtaan bi.
Incha Allah, jërëjëf, sa nuyoo rafet na. Booba nag damay daal di jàllaat ci si sa wet lool, dem ci sama maman boo xam ne madame Ba Aïssatou Diagne lañ koy wax, mu doon directrice école municipale bu maternelle bu municipal, bu doon trésorière aussi ci coordination le choix de Tambacounda, mu doon seen trésorière, ñu koy wax madame Ba directrice, maa ngi lay nuyu.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi am mbégte di toog fii tey jii ci Weli FM, di nuyu seen kilifa yi ci biir kër gi, di nuyu madame la directrice, di nuyu ñëpp ku fi nekk ci biir kër gi di liggéey, di la beral nuyoo yow Ndumbe, di la ziar bu baax, mais di nuyu aussi ñi ma bokkal plateau bi, di kontaan si ñoom, muy sama sœur Marème Guissé, sama doom, sama sœur Ndeye Soumano ak Fat Bintou mi nga xamante ne ñun tey ñoo nar a bokk débat bi. Di ziar ñëpp, di leen wax ne comme ni nga ko waxee noonu la amee. Man maay directrice école d'application maternelle municipale. En outre, je suis la trésorière générale du comité électoral du choix de Tambacounda.
Jërëjëf yaa boy. Waaw, damay daal di tourner war rek, ñëw daal di jëw ci sama càmmoñ, daal di wax Fat Bintou Dramé, moom madame li lañ koy wax, mu ngi nekk ci, moo nekk adjoint aussi de protocole du docteur Samba Diallo, moom mu bokk ci coalition Réewum Ngor. Kon maa ngi la naan madame Fat Bintou, Weli lay wax dalal jàmm ci biir Debbo Galle.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu toogaay bi, di leen beral nuyoo yow mi nga xam ne yow laa fi fekk nga dalal ma, di beral nuyoo ki nga xam ne moom mooy borom kër gi, ma di ko wax ne jërëjëf, ñu ngi koy gërëm di ko sant, ndax tey Debbo Galle buñ ko waxee dafay doon loo xam ne sag la pour jigéen ñi. Kon suñ ñu invité ci ëtt bi, amuñ luñ ciy wax lu dul ñu kontaan ci. May gërëm suma leader bu baax a baax, di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk sama gannaaw, di les jeunes GLD, les jeunes leaders de docteur Samba Salif Diallo. Wasalaam, maa ngi ciy gërëm suma jëkkër, di ci gërëmaale samay doom, ndax boo gisee ma mën a ñëw fii tey jii nga woo ma ma toog, dafa fekk moom mu nangu. Kon maa ngi koy jaajëfal.
Jërëjëf. Waaw, bu ma fi jógee nag damay dem ci mama Moom sama xarit la, waaye macha Allah. Waaw, Ndeye Soumano lañ koy wax, responsable politique boo xam ne mu ngi bokk ci monsieur Mamadou Kassé. Waaw, investi ko aussi sur liste communale yi. Madame, maa ngi lay nuyu di la wax dalal ak jàmm ci biir Weli TV.
Mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla ci yonent bi, di sant samay waajur, sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Sant bi, gërëm bi nag di ci jiital madame la directrice ak personne bi yëpp bi fi nekk. Ay mi nga xam ne yaay présentatrice bi, sant naa la, gërëm naa la, ndaxte lépp luy soxal jigéen ci nga taxaw, ci ngay yëngu. Kon nag fu ñu beral nuyoo, di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau, mooy madame Ly, di sama sœur Ndeye Marème Guissé, di madame Ba nga xam ne sama sœur bien-aimée la. Bu ma toogee fii nag, yéen ak sama DG, sama leader muy Mamadou Kassé, muy DG SNHLM, di koy sant, di koy gërëm, di gërëm sama coalition Benno Bokk Yaakaar. Vraiment, au passage, ci nuyu monsieur le maire de la commune, monsieur le maire Mame Balla Lo, leen sant leen di gërëm ñi ma àndal ñëpp. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla émission bi moom Yàlla bu mu fi géej, ndaxte buñ ne jigéen ci biir kër rek, donc ça regroupe tout. Du ma xuus si débat bi nag, ma ñam fi d'abord sant leen, gërëm leen, wane sama kontante bi, xam ne ni wax dëgg Yàlla moom buñ ne jigéen rek ñëpp.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Wax ji rafet na, nuyoo bi am na solo. Nee naa leen tey dafay ala dawme. Tey Debbo Galle lañ wax ci biir Weli TV ak kan? Tata Ndoumbé. Ah, tey du yomb tey, macha Allah, ndax dañ ne élection locale ñu jëm ci, incha Allah, muy dimanche di 23 janvier, te jigéen ñi gëm seen bopp lool nag bokk ci. Waaye nag dañuy xuus, du ma yàggal, ñu daal di dugg ci biir waxtaan bi. Waxtaan bi nag, su ma koy njëkkee, li ma leen di wax chaque jour rek, man damay daal di commencer nuyoo bi ndejoor, waaye su may poser question damay tourner jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo féete ci sama càmmoñ, ndax ñaari loxoy takk tubéy waaye mooy takk sër. Ma daal di ko jëmale ci madame Fat Bintou. Fat Bintou, tey ku wax élection wax jigéen, ku wax politique wax jigéen, te dama gis ne jigéen ñi dañuy impliqué wu lu bëree bëree bëri ci biir politique bi, waaye chaque jour rek da ngay gis ne jigéen ñi duñ leen jox benn cër bi, lu dul lu ñuy doyee chaque jour mooy ñëw leen sol mbubb yi, ñëw leen sol t-shirt yi, ñëw leen dem tàccu ji. Est-ce que tey fi réew mi toll ak fi jigéen toll, loolu kese moo war a doon devoir am ci biir politique?
Ma laajee ci loolu, dinaa ci sawar, ndax ñun ci suñ jëm bopp dañoo doon ay acteurs politiques yoo xam ne bu ñu amuloon fit duñu dem. Te politique dafa laaj fit, politique dafa laaj tey. Ndax ci loolu ñun jigéen ñi nga xam ne dañ ñu daan doyee tàccu ak yuuxook sol mbubb, ñun tey dañ koo bañ, nangootuñu ko, bañ nañ ko, baniir nañu loolu. Tey jii képp ko amati say mbubb, danga koy seet koo koy solal. Mais ñun jigéen ñi dañoo fas yéene wodd suñuy sër ba mu dëgër, fekk si leen ci làngu politique gi. Fépp fuñ ne góor benn, bëgg nañ ñu tudd fa ñaareel bi muy jigéen. Kon parité dafa xew, te yaakaar naa parité bu fi mënee samp dafay fekk jigéen ñi nangu ko, bëgg ko. Kon buñ leen encouragé wul duñ dem, te il faut ñu encouragé leen. Ñi ñeme léegi ba abbu fit nañ may ñi ci des ci ginnaaw. Kon li may wax mooy jigéen taxawaayam dafa dëgër. Kon taxawaay bu dëgër boobu mu am ci société bi, daf ko war a mën a xëcc ba fësal boppam, xam ne moom mi dañ ko soxla te soxlaawuñ ko yuuxul kese ak tàccul kese.
Macha Allah, loolu dama koy joxaat rek sama moment, moom tam muy wax ci xalaatam, ndax tour de table lay doon, ndax ku ne wax sa gis-gisu bopp, gis-gis yi duñu benn.
D'accord, merci Ndoumbé. Balaa may jàll ci waxtaan bi, dafa ngeen permettre ma d'abord ma nuyu maître El Hadj, maître Ablaye Wade, nga xam ne moo doon président de la République bi nga xam ne parité moo ko indi, moom moo ko instauré, moo ko appliqué. Parce que bu njëkk ba dañ doon gis góor yi ñoo mun nekk 5 ba 6 am benn jigéen, mais léegi dañ ne benn góor, benn jigéen. Kon nag loolu moom, au passage, vraiment nag moom di remercier, di féliciter l'ancien président maître Ablaye Wade. Comme ni ko sama naataango bi waxee rek, buñ ne parité, parité jeexal na, mooy égalité. Buñ ne benn góor, ñu ne benn jigéen. Donc comme segam dañ ne parité, dañ koy appliquer ci élection yi, dañ koy appliquer dans sa plus grande rigueur, ndaxte benn góor, benn jigéen. Ñun jigéen ñi actuellement, jigéen Góor mu nekk président, jigéen tam mu nekk présidente. Donc ñun suñu rôle moom dafa weesu ay tàccu. Fi mu nekk nii, tàccu dafa jeex, sol mbubu dafa jeex, sol t-shirt dafa jeex. Ku bëgg a liggéey, xanaa yaakaar du tàccu rek ngay def, da ngay dem ci naaj bi. Góor li ñuy def, yu jigéen nga dem nga jéem ko def. Nga xam ne tey ñun jigéen ñu ñoo gën a sonn ci biir kër gi. Sëy gis nañ bunt bi nga xam ne Yàlla baaxee nañ ko, nga xam fi mu nekk mun nañ dem liggéey suñu bopp, amal suñu bopp, daana doo suñu bopp. Wax dëgg nag, dans ce cas nag moom, fi mu nekk tàccu ak yuuxu jeex na. Nañu liggéey, ñu takk suñu sër, ñu fas jom, ñu xam ne góor baax na, jigéen baax na. La li may wax.
Tourné question bi rek daal di ko waxaat madame Guissé, ne ko ndax question bi, yéen ñi fi toog ñëpp ci langue politique ngeen bokk, te ay jigéen a ngi topp seen gannaaw. Est-ce que tey dépassé wuñu tey foo xam ne dañuy sol jigéen ñi ci kaar yi, naa leen kaay leen tàccu, kaay leen yuuxu, te bu ngeen paree dem toog bu élection yi passé?
Jërëjëf Ndoumbé ci laaj bi, am na solo lool ak jotaay bi aussi. Li nga wax dëgg la. Bu njëkk ba, comme ni ko sama consoeur waxee sànq, avant les années 2000, donc dañoo constaté ne langue politique Sénégal, jigéen ñi dañoo nekkoon ci gannaaw, des ci biir kër yi lañ nekkoon. Bu politique jotee, mobilisation ak tàccu lañ fa nekkee woon. Mais avec la parité, loi parité bu ñu ko voté, depuis lors donc fu góor taxaw rek, jigéen mu ngi fa. Li koy firndeel mooy liste investiture yi ñu génnee ñi élection département ak commune. Boo vérifié liste yi, di nga fekk góor mi ngi fa, jigéen mi ngi fa. Parité bi respecté nañ ko, mooy liste communale bi, mooy liste départementale. Te je pense que leader politique yi comprendre nañu baax, xam nañu place yu jigéen. Te aussi suñu jotaay bi dina prouver aussi que ñun ñi ñu ngi ci biir jotaay bi, prouver na ko, parce que ku ci nekk yaa ngi toogal benn kuréelu politique. Donc jigéen yaa ngi ci biir politique bu baax a baax, ñu ngi def bay seen waar comme nu mu waree. Xanaa kay mooy des ñu nekk ay candidat, boobu moo des, waaw. Mais nag ñu ngi ci biir a biir a biir lépp, fopp xamante ne góor mi ngi fa teg tànkam rek, jigéen mi ngi fa teg tànkam, ñu ngi ci biir a biir. Jërë ngeen.
Bi rek sama maman.
Ok, jërëjëf Ndoumbé. Je crois que ak tour de table bi, je crois que tout a été tellement bien dit, parce que comme ni mu ko waxee rek, je crois que ñun ñëpp jigéen, képp kuy jigéen Sénégal, amel nga njukkal maître Abdoulaye Wade, parce que loi parité ci moom la effectivé. Ñu ngi ko doon xeex nag, mais amuñu woon ndam. Bi mu ñëwee ci lañ ko dëggal. Ci wetam tam mu amoon ay lion, ay jigéen ñu jàmbaar ñoo xam ne macha Allah, góor mosu leen yóbbul dara. Defe naa ne ñooñu jóg bokk nañ ci li nga xamante ne ñoo gaawal xeex bi. May mën ci citer ku mel ni ay Mbodj, mën ci citer Feu Awa Diop, mën ci citer ay dames yoo xamante ne yii ne dañu mas di bañ, mosuñu nangu topp ci ginnaaw góor rek di tàccoo ko soli kii. Dañ daan défendre seen i idée, di wax seen i point de vue. Ñu xam ne nag li góor mën, jigéen mën na ko. Du dañuy wax ne dañ leen di égaler, non, kooku ce serait trop dire, mais quand même nañu permettre ñu wax ne li ñu mën, mën nañ ko, parce que fu góor jàngee dem ba am licence, master am ak leneen, jigéen ñaa ngi def loolu aussi. Fi góor ñi di taxaw yëpp, jigéen ñaa ngi fay taxaw. Donc du coup ku nekk yaay mën a def, yaay mën a valoir say compétence ak say potentialité. Donc loolu defe naa ne ñun ñëpp amee nañ ci njukkal maître Abdoulaye Wade, mais amal nañ ci aussi les braves dames yi ko entouré woon, amal nañ leen njukkal bu mag, parce que ñooñu aussi sax ñooñu dañu war a nekk ay références pour les jeunes filles ñi nga xam ne dañuy dugg en politique. Waaw, parce que gis nga nit ki booy ànd ak nit, àndal ak moom ci kaw, da ngay def ma def, boo defee Pikini ma def Pikini, parce que gis nga nit, jigéen du nangu mu des ci ginnaaw. Et à l'image de beaucoup de dames fii, boo koy seet, jigéen loo ko jox daf koy yóbbu ci kanam. Jigéen dafa am jom, bugul ko yem, lépp lu jigéen yor day dem. Donc loolu moo tax ma ne la weesu nañ, il est révolu le temps bi nga xam ne dañ daan tàccoo ko soli t-shirt. Loolu c'est fini. Dañuy ànd ak ñoom di ñefe ci biir terrain politique bi, bu ñu sumee ko ñu sumee ko, bu ñu liggéeyee ñu liggéey. Donc dañuy xam ne kon liste yi léegi, même que sa liste amul parité, dañ koy rejeter. Ça veut dire que c'est acquis, nekk na loo xamante ne gën a dellu ginnaaw. Donc vraiment loolu nekk na benn fierté ci ñun boo xamante ne dañuy ñaan Yàlla nag dem au delà. Au delà nekkul dañuy écraser góor ñi, mais dañ leen di xamal ne leen compétence bu góor am benn, jigéen mën na ko am ñaar ba ñett. Ci loolu la ñu nekk.
Macha Allah, li nga wax am na solo, te yaakaar naa sama mbokku jigéen ñi, ci kàttanu Yàlla, bu ñu leen déggee dinañ xam ne nii du politique kay tàccu la, kay sol t-shirt, kay sol mbubb yi, kay dugg ci kaar yi, kay ñu dem nga naan lekk, boo paree ñibbi sa kër. Élection bu paasee ñu teg la, amatuñu ci yow soxla. Bu ko defee yow tey jii da ngay dem ba benn jamono da nga naan est-ce que tey réew mi ak ni réew mi toll tey, jigéen Ak valeur bi ko Yàlla di may, chaque jour dama koy wax, parce que dama ne jigéen du jiite jàkka, nee nañ, waaye jigéen moo jur kii jiite jàkka ji. Dañ ne jigéen lu tax warul mën a nekk njiit. Man tamit loolu question la boo xamante ne dama koy indi, ndax sama deuxième question da doon laal ci parité bi, waaye dafa mel ni jot ngeen koo sax laal ci biir première partie bi. Ba tey rek ñu wax parité bi, mais léeg-léeg liste yi ni nga ko waxee itam leer na ci sama bopp, macha Allah, waaye dina leer ci bopp internet yi ñuy seetaan ci Weli TV, ndax léegi parité bu amul dañ koy dindi teg ko fële. Te bu njëkk da ngay gis ne dañuy jël góor ñi jiital leen, waaye ba léegi du tax ma bàyyi sama question. Man damay laaj lan moo tax ba léegi jigéen ñi ci biir politique, ci biir local yi ak ci lu mën a nekk, lu tax du ñu nangoo fésal doon tête de liste? Dañuy bëgg chaque jour que rek ñu ne góor na jiitu, jigéen topp ci. Loolu lan ngeen foog mooy cause bi? Wala dañoo xamul ne jigéen am na doole wala am na kattan ba war a mën a yore gox, war a mu yore réew, rawatina Tambacounda gii ñu nekk? Madame Fat Bintou, maa ngi lay jox question bi.
Waaw soxna si, laaj bi nga laaj noonu, laaj bu pertinent la, parce que jigéen ñi tey jii dawatuñu jigéen yooyu nga xam ne dafa am loo xam ne dañ ko ci xalaat naan attanuma ko wala mënuma ko. Tollootuñ ci jamono jooju. Xëy na ndax jot naa ci ak jotuma ci, loolu moo jar a laaj, parce que parfois da ngay gis bu ñu àndee ak nit, dañ leen di topp, gëm li ñuy def, waaye ka ngay topp te gëmu la, mënu la dénk yenn responsabilité yi. Kon buñ la dénkul yenn responsabilité yi, doo oser jëli ko. Mais il faut oser. Pour les dames là, man su dee man la ñuy déglu, dama leen di wax nañu oser jëli affaire yi, war a xam ne compétence yi góor yi am sur le terrain, ñoom war nañ ko mën a am. Dañuy wax ne jigéen du jiite, waaw, mën nañ ko nangu, xëy na loolu ci domaine l'islam la, mais tey jii toll nañ foo xam ne jamono bi avancé na de telle sorte que jigéen tey jii lépp lu góor mën a xëyee, su ko jigéen yendoo du ko sonal te dana ci boole njobootam. Kon li ñuy wax la mooy ne ka am doole ŋàbb kër gi yëpp, kër gi ci la góor ñi di dund, ci la papa di dund, ci la yaay di dund, ci la xale yu góor yi di dund, ci la njaboot gu ndaw gi yëpp di dund, te dérangé wul jigéen bi nullement. Mu ngi dem di mën a def politique am impact te yàqalu ko dara. Kon kooku ku ko yoon, ku ko yen commune, war na mën a oyof.
Macha Allah, wax nga lu am solo. Ma ñëw ci maman Ndeye Soumano moom itam rek, question bi rek mooy revenir, ndax tey ëttu politique bi lañ wax, te yaakaar naa question yi day doon question partage.
Waaw, bon, ci question boobu nag mën naa ci tontu, parce que xam nga boo xoolee, yaakaar naa étape par étape la. Xam bu njëkk ba jigéen ñu woon ci ginnaaw, léegi Yàlla def parité, xeex nañ ko, parité ñëw na, macha Allah. Kon nag mun na am fekk prochaine élection aussi nga gis jigéen yoo xam ne surtout ci biir Tambacounda mun nañ taxaw postuler, ñoom mun nañ nekk candidat maire. Parce que boo xoolee le cas de Ngone Ndoye à Rufisque, Ngone Ndoye, on a fait les jeunes socialistes ensemble, dem na ba nekk maire d'arrondissement. Boo xoolee le cas de Aïda Mbodj à Diourbel, moom tamit dem na ba nekk maire commune. Boo xoolee le cas de Aïda Diong aussi ci HLM, moom mu ñoo xam premier maire bu jigéen, parce que woy nañ ko, moom tamit nekk na maire aux HLM. Donc nag xëy na peut-être ndànk-ndànk la dina ñëw. Du question ni ñemewuñu ou bien du question ni bugguñu ko, mais c'est xëy na peut-être loo gis comme déjà xas nañ dindi premier barrage bi, léegi nañ gën a sóobu fekk élection prochaine, incha Allah, buñ ci Yàlla mayee gudd fan. Comme ça ñu jéem a xool ñun jigéen ñi aussi ki nga xam ne encore mën na jiitu, ñun jigéen suñu topp si ginnaaw. Parce que keroog séminaire bu ñu partagé woon keroog, ñu ngi ko doon wax ñu lu tax yéen jigéen ñi mun leen jël benn candidate ngeen teg ko fi ñëpp ñu leen jàppale. Loolu tamit dina possible bu fekkee aussi am nañ esprit de dépassement. Parce que boo xam nga affaire jigéen, loolu moo tax mu xaw a sew tuuti, parce que déjà yow yaa am gën a compétente, mais mën a ah xëy na peut-être Ndoumbé bokkuñu parti ou bien boobu bokkuñu gis-gis ou bien Ndoumbé dëkku fi du mujj du loolu. Lépp loo gis compétence la. Donc ñun jigéen fu ñu jëm a fàtte suñu bopp, jël intérêt mooy intérêt jigéen, mu ne am comme parti bi ñu ko doon jéem xëy tam ñu saxal ko suñu biir xol. Comme ça loolu bu amee mun a jël benn candidat bu jigéen ñu teg ko suñu kanam, ñëpp ñu topp si ginnaaw. Boobaa góor yi par la force nañu topp suñu ginnaaw, parce que jigéen ñu ëpp góor yi.
Waaw, macha Allah, loolu laa bëgg. Question bi day ñëwaat rek amaat ma di ko jox madame.
Ok, jërëjëf Ndoumbé. Donc ci parité bi rek laay ñëw tuuti.
Li ñu war a comprendre, parité nekkul égalité entre góor ak jigéen. Ça ne veut pas dire que fu lu góor am rek jigéen war na ko mën a am, parce que am na foo xamante ne dafa demander ay compétences, te boo xoolee ci langue politique bi, góor ñi ñoo ci ëppale compétence, nañ ko waxante dëgg. Te aussi loo gis ay étape la, dafa am fu muy ay jaar-jaar yu muy jaar ba yegg fu mu war a yegg. Bëriwul gaa ay femmes yoo xamante ne ni ay candidats lañ, mais gis nañ fii comme ay maire, ay chef de parti jigéen. Gis nañ ko fi ay jigéen yoo xamante ne dañoo créer seen parti. C'est le cas de la ministre des Affaires étrangères, maître Aïssata Tall Sall, chef de parti la, en même temps maire de Podor, maire sortant. Gis nañ fi aussi yeneen maire comme Aïda Mbodj ni ko waxee. Donc ça ne veut pas dire que jigéen yi bëgguñu ko, peut-être c'est le moment qui n'est pas encore propice, maanaam waxtu bee jotagul, mais ñi ngi ciy liggéey, ñi ngi ciy liggéey, te defe naa bu neexee Yàlla dinañ yegg ci jéego boobu noonu, parce que ñun jigéen ñi fit bi moo des. Fit bi dañoo amul fit, fit politique daal. Politique foog nga am fit, te góor ñi ñooñu ci ëppale. Waaye nag mu ngi ñëw par ndànk-ndànk, mu ngi ñëw, ñi ngi def lu ñu mën, parce que langue politique bi yombul. Boo xoolee fii Sénégal, électorat bi du ci majorité bi yëpp jigéen la moo ko yore, te ci biir jigéen yooyu am na ñu ci jàng, am na ñu ci jàngul. Te boo xoolee les femmes intellectuelles dañuy daw politique bi. Xaw ma ndax seetlu ngeen ko, domaine politique bi ñoom bokkuñu ci. Boo leen waxee rek ñu la: "Ah, man mënuma def politique", jox la ay prétexte yoo xamante ne ni du dem. Te pourtant ñoom ñoo war a ñëw toog xëcc ñi nga xamante ne seen sœurs yi nga xamante ne ni seen jàng soriwul, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom lan mooy politique. Parce que politique ni ñu ko jàppee maanaam ci réew mi, dañoo yaakaar na ne mbubu la boo xamante ne ni pour nga ciy dundee la, alors que du mbubu bu ñuy dundee. Dafa nekk loo xamante ne ni développement daf cee nekk. Bu ñu nee politique mooy développement, yow lan nga war a mën a def pour sa askan mën a bénéficier wu. Ku ci nekk bu doon da doon posé wu question boobu na: man lan laa war a defal sama askan? Loolu mooy politique. Waaye doo xaar lan la ma état bi war a defal, mais ku nekk dafa war a dugal loxo bi ci biir na man lan laa war a mën a def. Te information boobu nag yeggul ci jigéen ñi. Am na jigéen yoo xamante ne pour ñoom politique mooy campagne ñëw na, jox nañu oto, jox nañu t-shirt, jox nañu xaalis, jeex na. Jour vote bi ñu maye ñu xaalis, ñu dem voter, alors que du foofu. Mais nag lu ma wax rek sànq, ñu ngi commencé di éveillé wu, waaw, ñu ngi yeewu bu baax. Mais defe naa fii ak at yi ñëw yi néew dañ am fii candidat fii nii ci biir Tamba. Loolu lañu fas yéene.
Incha Allah.
Wallaay, affaire bi defe naa ne comme li ñuy wax rek, ala daw may na ba pare. Parce que nag Ndumbe, quoi que l'on puisse dire, jigéen ñi ragaluñ. Man fit boobu ñuy wax, ah non non, xool ñu rek. Fit moom, waaw, fit moom vraiment manqué wuñ ko. Xam nga lu ñu manqué? Dafa am lu des. Caay-caay gi ji góor ñi am pour mën a def yenn affaire yi ci politique, xëy na loolu la ñu amagul, caay-caay boobu, parce que suñu kër yi dafa maternel. Loolu la. Ah, mais xol bi am nañu courage bi, am nañu fit bi, am nañu compétence bi. Yàlla sedd na loolu. Caay-caay gee des. Ñu ngi koy jàng, dana mokk lii.
Dana incha Allah, incha Allah.
Parce que nag am na politique, kaa ma xamal leen, loo am am fit, am na yu ci suuf jigéen mënu ko. Am na nag ñoo xamante dañuy def sursaut seen bopp. Waaye jigéen ñi fii lim ñoom soxam, man je les admire. Les dames yi nga xam ne dañuy oser affronter les hommes là. Et si les femmes étaient solidaires, bu doon dañoo nangu kenn góor, jigéen bu poste, jigéen postulé, benn góor, benn jigéen du jàppale keneen. Mais kon yàgg na, kon commune yëpp jigéen a koy téye. Mais caay-caay googu, Yàlla ñu Yàlla may xol bu ñu mën a nangu dugal caay-caay googu, intérioriser ko. Bés bu ñu ko defee, genn wàllu commune Sénégal yi jigéen ñoo koy yore.
Amiin.
Parce que toutes les compétences requises ñun ñoo ko yore. Ñoom ñun ñoo leen di xelal. Ñun ñii ñooy xelal góor ñi. Wala ba ci sa borom kër wala sama bopp. Kenn ku ci nekk boo jaaxle sa jabar ngay daw. Moom moo lay jox conseil ba nga xam ne boo ko defee da nga ciy génn. Li leer te wóor mooy Tambacounda du yàgg di nga fi gis ay xale yu mel nii ñëw postuler. Su boobaa nag dañu am détermination ak courage bu tolloog nekk seen ginnaaw, bañ a dem topp góor ñi, parce que loolu moo ñu manqué. Ah, ni ko Ndeye waxee léegi rek, dañuy jàpp ay intérêt crypto personnel di ko développé. Waaw, man kii waruma kii, Ndeye bokkuñu parti, Ndeye ngi ànd ak diw, maa ngi ànd ak diw. C'est pas intéressant. Nañu fexe jigéen ñi am statut bi ñu war a am, am kii toogaay bi ñu war a toog. Su ko defee yow Ndeye bu toogee wala man ma toog, nga defee ne bala may xalaat góor ñi du ma xalaat jigéen ñi.
Mais il faut que ñuy penser noonu. Bu loolu amee, bu soobee Yàlla, lii dina fi jóge te yàggutul. Ñun ñëpp nañu armé suñu rakk yi, parce que ñun ay mag lañu, mais nañu armé suñu doom yi, suñu rakk yi. Bu soobee Yàlla, bu yàggee di nga dégg ne jigéen ñi ñu
Am na wax ji am na solo lool, macha Allah, te kontaan naa ci, ndaxte man dama bëgg jigéen ñi jàmbaar, ndax gëm sa bopp ci jigéen la commencé. Kon dañuy seetaani publicité te dellusiwaat ci plateau bi.
ISETA, Institut supérieur des études technologiques appliquées, leader dans la formation professionnelle à Tambacounda et à Kédougou, est aujourd'hui une fierté nationale. ISETA, une école de formation professionnelle et de qualité reconnue par l'État du Sénégal. Alors, à vous les jeunes du Sénégal, ISETA, la meilleure des écoles de formation professionnelle du Sénégal, vous offre des formations de qualité dans les filières suivantes : agriculture, production animale, informatique, audiovisuel. Vous qui voulez être de grands journalistes renommés au niveau national et international, choisissez ISETA, l'école de formation professionnelle agréée par l'État du Sénégal dans cette filière. Population du Sénégal oriental, vous n'avez plus besoin de parcourir des kilomètres ou d'aller plus loin pour une formation professionnelle de qualité. ISETA, une école de formation professionnelle et de qualité ouverte à l'international avec des bourses étrangères pour ses meilleurs étudiants. Adresse au quartier dépôt à Tambacounda, Lawol Tamba à Kédougou. Et pour plus d'informations, veuillez nous contacter au 77 703 23 01 ou le 33 981 22 20 ou le 33 985 12 94. ISETA, l'école de formation professionnelle de qualité est encore plus proche de vous. Avec ISETA, vos rêves deviennent une réalité.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu jàllee ci première partie ba dem seetaani publicité, dellusiwaat fii ci plateau bi tey muy émission Debbo Galle. Debbo Galle, yaakaar naa mbokk internet Weli TV xam nañ ko bu baax, kenn dootu leen ko présenté. Waaye tey nee naa leen dafa ala dawme, macha Allah, ndax dañ ne élection locale, ku dégg local xam ne mooy xëccoo sa gox ak goxaan yi, lu ci mel ni nga bëgg a doon maire bi, mbaa nga doon conseil départemental bee, nga doon fa président, xam ne lépp lu wër ci département wu Tambacounda, ci commune beeg lépp, yow da nga ciy bokk di ko liggéey, di ko développé, maanaam mu doon développement, doon njëriñu Tambacounda ak li ko wër. Foofa la conseil départemental ba bokk. Commune bi nag, ku ko wax xam ne mooy maire bi, te ku dégg maire bi xam ne yaay gérer marché yi, yaay gérer projet yi, yaay nekk ci ñoom diggante ci école yi, ci lépp daal, macha Allah. Tey nag ma dalal fi sama jigéen ñi, ndax sañu ñoo dugg ci local yi ba génn Debbo Galle dalalu fi benn jigéen, tey amul benn góor. Ñuy waxtaanaat nag rek, jigéen ju ne am nga fi koo fi toogal ci sa parti. Ñu daal di dugg sa nag ci question yooyu nga xam ne nii damay daal di njëkkee war rek, ndax nee naa leen man, macha Allah, nee naa leen bu ma nuyoo ndeyjoor damay daal di jàllee càmmoñ saa su ne. Ma daal di ñëw nag ci madame Fatou Bintou. Fatou Bintou nag, boo ko déggee, mu ngi ànd ak docteur Samba Diallo. Moom tam yaakaar naa docteur mu ngi ci réewum koom, réewum Ngor. Tourné nag di laaj, defe naa commune bi, loolu la docteur di laaj. Ma bëgg nag tey nga waxal ma ci sa docteur, yow lan mooy idéem wala xalaatam ba muy xalaat ne moom war naa mën a jël commune Tamba bii ci ay mbaggam?
Waaw, gannaaw bi ñu jeexalee première partie bi te ñu ngi ci deuxième partie bi. Deuxième partie bi, li nga ci laaj dafa am solo trop, ndax boo gisee ma toog fii tey ji, c'est défendre réewum Ngor di sama parti ak ki nga xam ne mooy suma leader, docteur Samba Salif Diallo. Soo ma ko laajee dina ma neex, ndax docteur xool na xam ne moom mi natt na boppam ne bëgg na yor commune Tambacounda pour le Tamba émergent daal, ndax ay mébétam, mébét yu rëy la mébét pour commune Tambacounda, te yaakaar na ne su ko téyee ci loxoom, lam cay def dina neex waa Tambacounda. Yaakaar boobu lañ ci am.
Yow kon sa docteur, mbokk internet Weli TV, yéen a ngi koy déglu, loolu la wax. Waaye fi mu ne damay ping pong, ndax damaa jóge ci commune, damay ñëw nii xuus ba fii jëm ci départemental. Xam ne affaire yee changé deuxième heure bi, ma ñëw nag di poser question bi ki nga xamante ne mooy Marème Guissé. Moom dafa mel ni tey mu ngi fi nekk ci côté départemental bi, muy monsieur Sina Sissoko. Defe naa Sina Sissoko, bu ma juumul, moo ko yoroon te mu ngi koy xëccoowaat ngir bëgg koo yoraat ci kàttanu Yàlla. Tey ma bëgg tey jii nga wax mbokk yi ñuy seetaan di ñu déglu, tey jii lan la monsieur Sina Sissoko bi nga xam ne mooy président wu départemental bi nga xam ne moo nekk ci Tambacounda, lim fi def ak projet yi nga xam ne moom la war a bëgg yeggaliwaat ci biir mandat bi muy laajaat, ndax loolu luy gën a jëmale départemental bi ca kanam la ak ca kaw.
Jërëjëf Ndoumbé ci pàcc bi nga dugg nii muy wàllu politique bi. Donc comme nu ma ko waxee rek début présentation bi, maa ngi fi teewal allié yi Benno Bokk Yaakaar, en même temps nekk investi ci liste départementale par le président sortant Sina Sissoko. Donc le président Sina Sissoko moom moo nekk le président sortant di bëgg renouveler waat, amaat benn deuxième mandat pour mu mën a yeggali liggéeyam bi nga xamante ne da ko summoon depuis 2014 la ko tàmbali woon def. Ci liggéey yooyu nag, def na ay réalisation fii nii ci biir Tamba, def na fi ay réalisation yu bari yi nga xamante ne nii buñ ko limee tey dañ fi yàgg di ko lim du jeex, mais dinaa leen ci mosal tuuti rek, ndaxte wax moom li olof naan lu duuf si cin li mënul xejul ci, lu duuf si nag bi xejul ci cin la. Voilà, xol bi day góorgóorlu tuuti rek, dégg nga. Donc bu ñu jëlee ci ay par secteur, boo jëlee ci ñaari secteur, par exemple ci secteur éducatif bi, am na ay réalisation yoo xamante ne nii moom président Sina def na ko. Ci réalisation yooyu noonu bokk na réhabilitation du centre de Missirah. Waaw, créé na fa benn centre boo xamante ne ni budget bi 140 millions la, en partenariat avec l'ONG italienne VIS. Bu loolu weesoo aussi, def na ay électrification ci ay collège yi nga xamante ne amuñu woon, ak lycée ak ay centre de formation yi nekk ci biir département Tamba. Bokk na ci loolu mu def comme réalisation. Bokk na aussi ci construction ak équipement daara moderne biir Tamba fii. Am na benn daara moderne boo xamante ne moom moo ko tabax ba pare équipé ko. Bokk na également ci lu mu def mooy ay machine, équipement machine yi mu joxe ci CFP bu Tamba, mooy CRETEF bi ngeen xam. Donc seen école jàng tamit former ay jigéen ci wàllu ñaw, coiffure ak yooyu yëpp, matériel yooyu noonu bokk na ci ñi nga xamante ne moom moo ko équipé. Bokk na également ci ñi nga xamante ne tey lii sa maam Cheikh Tamba bii tey boo gisee ñu defar ko ba mu mel nu mu mel, bokk na ci ñi kat dem wax kaas ko ba mu defar ko. Donc bokk na également ci ñi nga xamante ne ni man damay jàngale lycée technique bu Tamba, te lycée bi site bi ñoom yéen ñëpp xam ngeen ne pareegul, mi ngi en chantier, mais bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ci wax dox si ba ñu am tey lu ñu am ci lycée bi. Mi ngi nii pareegul, mais ñi ngi xaar ndox rek moo fa des pour mën a dellu foofu noonu. Bokk na tamit ci lu mu def ci côté école yi, ay salle de classe yu mu tabax, xam nga, bokk na ci lu mu ko def. Ci côté santé bi également, maternité bu Tamba bii nii, CM, centre de santé bu Tamba, moo ko tabax, équipé ko, installé fa benn échographie mobile boo xamante ne ni dernière génération, boo xamante ne jigéen Tamba amatuñu lu ñuy wax. Ça, c'est grâce au président Sina Sissoko. Lii yëpp ay programme réalisation la, mais bu ci gën a am solo bi may wax mooy marché sous-régional des femmes bi nga xamante ne mu ngi ci sortie Tamba, moom moo ko tabax te pareegul. Te marché boobu bés bu paree, defe naa jigéen Tamba yeeg département yëpp dinañ gis seen bopp, ak yeneen réalisation yoo xamante ne ni vraiment waxtu bi duñu may ñu wax, mais dina ñëwaat ci ambition lan moo tax mu bëgg a ñëwaat.
May daal di virer rek defaat nii, ndax nee naa leen tey dama koy ping pong. Yow bu ma ñëwee tey dama da nga fi toog te ñaari casquette, ndax da nga ne Benno Bokk Yaakaar, te tey defe naa bu ma fa bokkee gëm naa ne dinaa dugg ci Mame Balla Lo, Dinaa dugg ci Kassé, waaye dama lay laaj rek, comme moom jóge na ci départemental, kii na ci maire bi, yow tey dama bëgg nga wax ma tey maire bi nga xamante ne mooy sortant tey jii, est-ce que réalisé na fi loo xamante ne tey mu ngi ko war a mën a taxaw fësal ko, wane ko ba tax mu yaakaar ne war naa mën a sóobu ci deuxième mandat yam?
Merci Ndoumbe. Boo ma laajee dinaa fa sawar a tontu, ndaxte dañ ne weddi gis bokk ci lu ma yaakaar, parce que mos naa nekk conseil municipal de 2009 à 2014. Kon boo ma laajee réalisation maire Mame Balla Lo, parce que administration continuité la, dinaa sawar tontu ci loolu. Lu ne pour te dire que yoo xam ne sama diggante ak maire sortant, sama papa bi, yaakaar naa fa laa la xam, Yàlla ko Yàlla yërëm, kon xamante. Donc bokk naa ci ñi nga xam ne keroog ba muy dem Dakar te Yàlla def lu gën ñibbisi woo, keroog man ak moom ak Saliou Bari ak Ami ñoo bokk añ. Kon nag xam nga lépp lu ma ci mën wax inventé wu ma ko. Xam nañ ne administration continuité la, mais Yàlla dafa def tellement que sama papa fa wuri ba il était tellement doux, amoon ay projet yu ñu entamé woon, ñu xuus ci xaalis bi, fekk liggéey bi xaajut a pare et bu sax à 40 %. Donc xaalis bi dem na, fekk liggéey bi engagé wu bu baax. Donc y a problème, bor am na fa. Pour te dire, maire Mame Balla, maa ngi doog bokk na coalition, defaluma, joxuma, mais li ma fekkee moo tax ma ne je suis la mieux placée pour tontu ci loolu. Bu ñu fay jóg, Yàlla dafa def, xam ne ko en général boo amee benn mandat en général te sa projet yeggul, chaque fois ça pose des problèmes. Donc bàyyi nañ fa benn trou bu ndaw. Monsieur le maire Mame Balla bu ñëwee mu ne trou bi, xaaral ma teg ko à côté, mu fa nekk administration continuité la. En grande partie ba léegi ba fu may wax yow, ñu éponger chaque mois ou bien chaque 6 mois, xool lu mu dugal foofu pour fàtte trou boobu. Xam ne boo xam rek xamoo te yenn sa ngor aussi du la may aussi nga toog di wax yenn nga xam ne sax nga ko jaar. Bu dul tey musuma ko wax plateau explication moo tax mu wax ko.
Mais da ngeen koy soxla, ndax xam nga kuñ ne dangaa toog 5 ans, gars yëpp di la laaj budget, di la laaj sa bilan, te génnagul waxagoo. Kon léeg-léeg nga xaw a fecc itam mu leer ci boppu nit ñi, day baax, ndax askanu Tamba la ñuy waxal.
Moo tax man émission maa ci gën a kontaan, parce que li opportunité la au moins pour mun a défendre sama coalition. Donc ci fay bor bi ci la nekk, fay bor bi moo ko sonal. Man maa ko wax ko télévision, dafa am dama ci teg bët, ndaxte bi mu doon fay nànk-nànk, affaire yoo xam ne am des fois ba commencé bloqué ba ñu ne léegi mu ngi liggéey, mu ne ko nga xam xaw a wàññi sama tànk tuuti, mu commencé xuus ci defar commune. Moo tax mu am retard boobu. Du question dafa détourné ay deniers publics, c'est pas ça.
Macha Allah, foofu wax nga ci maire bi, waaye tey damay dellusiwaat itam, ndax da nga fee toog ci casquette monsieur Kassé, ñu koy wax Mamadou Kassé, muy laaj moom tamit départemental bi. Foofu itam lan nga ma mën a wax ci Kassé, ban capacité wala ban fit wala ban mën-mën la xalaat ne bis bu yoree départemental bi war na ko faa mën a def ba mu jëriñ askanu Tambacounda ak li ko wër?
Ci sawar trop sax, nee naa tey ku bëgg man maa gën a bëgg. Macha Allah. Ndaxte sama jeune leader DG Mamadou Kassé, DG SICAP SA, daf di ingénieur urbaniste aménagiste bi nga xam ne naaj bi liggéey rek moo ko tax a jóg. Donc bu laajee département war na ko laaj, ndax am na compétence am, ndax moom lépp lu muy jàng Sénégal bu fu nekk ba Europe fu nekk, moom defar rek la xam. Moo tax mu sawar taxaw conseil départemental wax bëgg na. Au début moom commune bi la bëggoon. Bi mu bëggee commune bi, monsieur le maire Mame Balla bëgg ko, président ne ko DG Mamadou Kassé, mu ne yow tàbbuma la. Mu ne ko sëñ bi jeex na, man waxatuma. Aminata gis ne mu ne man waxatuma, ci ndigalu kilifa ci lay wéy. C'est après ci le président ñëw ne ko département yooyu laa fi, mu ne ma sëñ bi boo ne bàyyi dinaa bàyyi lépp, ndax man boo fa nekkee mooy ne man maa fa nekk. Moo tax bi ñu ne bi ñu ko tàbbee Pour mu nekk tête de liste parce que départemental, mu nekkoon nag mën nañ occasion sama xam-xam ma wasaare ko pour ñëpp mun cee jot. Kon loolu bu amee, na fekk DG Mamadou Kassé liggéey na biir Tamba. C'est xëy na peut-être amutoon poste électif, mu koy doog a am ay nomination la amoon. Ci biir nomination boobu nekkoon na fa directeur SNHLM. Ñoom ñëpp fii la nekk. HLM demoon na ba daanu, HLM demoon na ba daanu, amutoon benn agent. Agent bu njëkk bu fa nekkoon muy ñaar la woon, c'était monsieur Vieux Ba ak ndem si la secrétaire fi nekkoon, fàtte naa turam, safara bi fàtte naa turam. HLM dem bu existé woon, mu jël HLM mu réhabilité ko. Képp ku fay liggéey doomu Tamba la, ay doomu Tamba la ñoo fa nekk. Mu pare bi muy dem Sicap, mu yóbbaale aussi doomu Tamba, surtout ay journalistes ñi nga xam ne ay temporaire, xam ay contractuels yooyu daal, mu dem jox leen CDI. Et puis mu ngi am ci UCG encore, par ses propres relations aussi, il a créé aussi des emplois ci UCG.
Ah, tegal sa baaraam foofu, ma dellusewaat, ndax damaa bëgg jëlaat question bi dellawaat ko sama yaay, ndax xam nga lu tax damaa bëgg tey jii nga xam ne yaa ngi ci choix de Tamba, waaye tey da nga am leader. Tey sa leader boobu di laaj li nga xam ne mooy commune bi, di boppu mairie bi, ndax moom tamit li ma lay laaj question mooy li ma wax ñii rek: est-ce que tey jii mën-mënam, xelam, capacité am ak demam ak léppam ci ay relation, ndax mën na koo permettre tey mu laaj lu mel ni commune Tamba? Ndax nag commune bi boo ko yenu da nga war a am teeñ, macha Allah.
Voilà, loolu moom dinaa ci kontaan tontu, ndaxte comme ni nga ko waxee rek, choix de Tambacounda laa nekk. Ñu investir ma ci liste communale, ñi àndal di monsieur le maire Papa Banda Dièye ak le président Sina Sissoko. Alors je crois que le choix de Tambacounda, il faudrait que ñu wax nit ñi lu ko indi, parce que ñu ngi jéem a lent xolu nit ñi, xelu nit ñi. Le choix de Tambacounda mooy bëgg-bëgg askanu Tambacounda. Bëgg-bëgg askanu Tamba mooy waa Tamba li ñu taamul seen bopp, ndax xam nga la gestion locale, maanaam lépp luy indi lu ñuy gérer localité, loolu askan wee ko moom ba à la base ci suuf. Yaakaar naa ne du ku nekk ci kaw mooy décider ñi nekk ci suuf kan moo leen di jiite. Yaakaar naa ne son excellence a été très mal renseigné, taxoon mu tabb ñi mu tabb. Waaye bi Yàlla dogalee waa Tamba ci seen xarañte ak équipe technique bi fi nekk ak jeunes yi fi nekk xarañ lool, gisante ci seen biir, ñu ne président duñu wax kan mooy nekk suñu maire, ñun suñu bopp ñoo koy décider. Loolu mooy indi turu choix de Tamba. Choix boobu, équipe bu dynamique, jeune, am compétence lool ñoo ko composé. Ma mën ci citer Pape Banda, nga xamante ne kenn naa rappelé ko xam-xamam, ndaxte nag mosul am benn poste électif. Defe naa loolu mën naa leen ko wax fii, te ëpp na 10 at mu ngi ci jigéen ñi, ñëpp xam nañ ko ne l'ambassadeur des femmes lañ koy woowee, ndax 10 at ci ren man mii maa ngi bokk ci commission bi yore financement des femmes. Waaw, ñu yore alal nag, alalam boo xam ne da koy ñaq, contrairement à ce qu'on dit, da ko dugal ci biir jigéenu Tamba di leen développer. Li ñuy wax naan jàngal nit napp moo gën jox ko jën. Moom mosul nangu di maye xaalis nit ñi di taxawal, buggul loolu. Moom daf lay oo ne la ñii la ñuy liggéeyee, teg la ci loxo ay ñu xarañ, ñu jàngal la liggéey, nga am sa koomu bopp. Loolu depuis 10 at ñu ngi liggéey ci loolu. Je crois que bi loolu amee ci la nit ñi dajaloo ne nañu xool kan la ñu mën a teg mu jiite choix de Tamba. Ñoom ñëpp nag ku ci nekk am nga compétence yi, mais comme ni ñu ko waxee sànq rek, il faut que toujours am kuy jiitu ñu topp ci ginnaaw. Ay naatangoom sincère lool, baax lool, yébén lool, la générosité politique lañu dawal ne ko yaa ñuy jiite, mu ànd ceeg sawar tamit, ndax xam nga li tax bëgg Tamba rek.
Macha Allah.
Tamba moo dee ci xol, ndax ki amul benn poste électif, ki yorul benn mandat, yu yor alalam, nekk opérateur économique di liggéey, mën a jël alal ju toll di presque 30 million dugal ko biir Tamba di ko financer jigéen ñi, te mosu ci laaj intérêt 100 francs, du la jox dërëm ba laaj la ci intérêt, da lay jàngal nga napp, boo ko amee nga dem ak sa koom. Kooku xam nga ne bu ñu ko jiitalee ci Tamba, waxuma la dina bàyyee Tamba li mu moom, mais la mu yor dina ko dugal biir Tamba. Lii moo indi le choix de Tambacounda. Et je crois que ça a été tellement bien fait que boo xoolee autour de lui, ñi ko équipe bi ànd ak moom, ndax ñun on travaille en équipe. Gestion solo amatu fi.
On travaille en équipe. Kuy gérer, les gens dañuy am seen bët ci li ngay def. Da ngay topp bëgg-bëggu nit ñi, maanaam programme bi nga élaboré, dañ koy exécuter, di ko natt fu ñu toll. Geste dañ koy def évaluation à mi parcours, évaluation bu ñu paree, foo toll daañu xam li ngay gérer, naka nga koy gérer, ndax nit ñee tax nga am poste bi, nit ñi nga war a liggéeyal, waaye intérêt crypto personnel ñu ko war a dindi. Donc Choix de Tamba lii la def, muy li nga xamante ne mooy sooklam fi mu basé pour mën a taxaw laajte dëkk bi, mooy fi mu teg tànkam. Ñu ànd ci nag ak ay nit yoo xamante ne ñu xarañ lool, te ñoo xamante ne dañoo dëggu. Ma mën ci citer ñenn rek, muy Idi Ba, ñoom Badoog, Buuna, Tidiane, ay nit yoo xamante ne baawum sama yaay, nga xamante ne dañoo xarañ ba pare am dëggu goo xamante ne kenn du leen dugal ci rondal di leen mbag. Lu ñu bëgg a wax daan ko wax. Tey jii bu ñu jiitalee Pape Banda Dièye ba Yàlla may ñu au soir du 24, du 23, Yàlla sedd na ne bu defulee la ñu waxanteeg moom, dañuy taxaw waxante koog moom. Waaw, parce que nag benn affaire dafa am, tollootuñu jamono joo xamante ne dangay nekk di def lu neex ñu lay seetaan. Loolu c'est révolu, passé nañ foofu. Donc ñun dañoo am choix boo programme boo xam ne bi ñu koy élaborer, ay techniciens ñoo toog élaborer ko. Point bu nekk dañ ko natt ba xam ne réalisable na, ñu doog ko dugal suñu programme, parce que utopie weesuwul ngay dugal la xam ne sa programme wóor na la doo ko exécuter. Un budget qui n'est pas sincère, nga défendre ko, ñu exécuter ko, mais doo dem, parce que li ngay yow li ngay def, xam nga ne wóor na ne lii mënoo ko exécuter. Ñun loolu dañ koo bañ, dañ ko bañ carrément, parce que gis nga ñun population de Tamba ñoom moom li recette mairie yi, li mairie di am ci alal yëpp, ñun ñoo ko moom. Nit ki nag boo ko dénkee sa alal, am nga droit def ci, am ci droit de regard, am nga droit ne ko la ma la joxoon foo ko teg. Ndax nit ki booy jël dara, man de sama conception de la chose la, man soo may jox tey jii poste ne ma am liggéeyal, dama naan taxaw leen, bala may tàmbali jour 1, nañu évaluer li ma fi fekkoon. Il faut qu'on fasse cela, il faut que ñuy évaluer la gestion antérieure, xam la fa ne au vu et au su de tout le monde. Bu ëllëgee doo mën a imputer keneen loo xam ne nekk fi pour mën a défendre boppam.
Foofu yaakaar naa.
Du dëgg, ma bëgg nag doono dama bëgg nit ki lu ñu lay jox rek, defal évaluation si ginnaaw, nga wax ne lii laa fi fekk kat, nangam la woon ak nangam nangam bii laa fi fekk. Nit ñi xam ne yow kat fii nga déparé, bu subaa bu ñu lay natt nga xam ne fii lañ lay nattee jëm fa nga jëm. Du dëgg? Waaye bu fekkee da nga ñëw xuus lépp rek daal di bàyyi ci biir, ñu ne nañ ko évaluer, nga ne mukk, boo lëggee boo ne nangam ak nangam dañ koy gëm day. Non, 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 mais il faut qu'on soit sérieux. Man de loolu laa gëm man. Même si dul gestion politique, man dama gëm gestion bu nit mën a yore. Bala ngay tàmbali, da ngay xool ci ginnaaw lan moo fa nekkoon, lan nga fa fekkoon, lan lañ fa liggéey, nga natt ba ne fii laa toll, lii laa fi fekk, ñëpp teg seen baaraam. Su boobaa nga commencé, ñu xam ne yow fii lañ lay nattee. Ah, mais toog ba borom dem, nit ñi nekkatuñu fi. Ah waaw, léegi kii moom a suuxaloon, foofu laa nekk di fay.
Macha Allah, foofu am naa tam dinaa la poser question, ndax xam nga ñun Tamba lañ dëkk te dañuy dugg ci biir nit ñi, di génn ci biir nit ñi. Souvent nit ñi di wax ay question yoo xamante ne tey pour man rumeur la, waaye tey di ñu mën a leeralal tuuti foofu, ndax looloo ñu fi teg te mooy suñu devoir. Ndax askanu Tamba souvent dañuy dégg naan Sidiki day faral Pape Banna, Sidiki day politiqueal Pape Banna. Ma ne leen nag tey jii Tata Ndoumbé bu toogee fii ak Weli FM, tey dina am ak Weli TV au moins, tey dina am loo xamante ne dina xaw a leer ci boppu askan wi. Mu bëggoon foofu tam nga leeral ma, ndax wax nga point bu am solo te foog ma delluwaat joxaat ko kii, ndax li nga wax bilan lu am solo la ci ku ñu dénk, ku yor tuuru koñ sax, chaque dimanche nga def bilan. Dinañ ko leeral incha Allah.
Donc je crois que dañuy tuumaal Maître Sidiki Kaba à sa décharge, mën naa wax loolu, parce que kenn dégg ko nag, gor gi mu ngi ne tekk rek. Jéem nañ ko wëndeel boor bu ne, jéem nañ ko fekk daa tendre piège bu ne, mu ngi ne tekk rek. Xam nga nit balaa baax day dal. Gis nga Maître Sidiki Kaba, ba monsieur Macky Sall, son excellence, waxee ne tànn naa diw ak diw, dafa dem comme discipline de parti bi ñuy wax, dafa dem toog jàpp ñaam toog. Kenn gis ko ci télévision mu wax, kenn dégg ko ci benn média mu wax. Nit ñi nag, li ma la waxoon sànq ci la gestion décentralisée, Maître Sidiki Kaba mën na yor autour de lui des gens yoo xamante ne nanguwuñu li maître excellence wax, parce que les gestions locales la, du question Macky Sall, locale la, ça nous concerne nous les populations de Tambacounda. Du coup Maître Sidiki Kaba kenn mosu ko dégg mu wax, ñu ngi koy prêter lu nekk nag, mais ak ay góor mu ngi ne tekk rek, kenn déggu ko mu wax. Mais ñamu àndal bu ñu gisee ni lii ñu leen tànnal gënalu leen, arrangé wu leen, mais duñ ci ànd. Bon sang nga gis nag Ndeye Ndoumbé, parce que ba madame Ba ànd, Ndeye Ndoumbé nga gis ko feer nga ne madame Ba ko fa yabal.
Ah, nañu bàyyi nit ñi, les gens sont libres par leur pensée, sont libres d'exécuter lu ñu bëgg seen xol, du dëgg. Looloo fi am. Lépp lu ñu koy tuumaal, dañ ko koy tuumaal, mais waxul deful, waxul deful.
Boobu leer na bopp nit ñi. Kon tey jii yéen a ngi déglu muy Debbo Galle. Balaa may xuus, ndax damaa bëgg jox ko ki nga xam ne moo fi toogal kiñ naan Mame Balla Lo ak Kassé, muy coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey foofu dina am lu leer, ndax dafa mel ni de choix de Tamba am na loo xam ne seen programme ñoom teg nañ ko fi, ndax nee nañ ñoom dañoo bëgg di xam bilan lan la, te ñoom indi nañ ko pour mu leer ci boppu askan wi. Yow tam foofu dama lay poser question, ndax ñun tam li ma la wax rek, dañuy dugg ci àll bi di nekk ci nit ñi. Ñun dañ fi toog pour askanu Tambacounda, ñun dañ fi toog pour lu leer ci boppu nit ñi, waaye amuñu fenn fu ñuy farfarloo. Dafa am nag souvent nit ñi loo wax ci biir lu ñu la wax mooy Mame Balla Lo amul bilan, defu fi bilan. Tey jii boo toogee fii, am na loo ci xuus nag loo xam ne xamuñu ko woon ci ay det yoo xam ne nee ngeen ndem si Yàlla Wuri Ba moo ko fi bàyyi, ma nga ca kërug dëgg nag. Ñun fi ñu toog tey ñoo koy fekki ëllëg. Kon lu ñuy wax rek, Yàlla na suñu borom bi suturaal ba muy doon kàddu yu gën ci ñun.
Boo gisee loolu ma wax ko, boo gisee loolu ma wax ko, dafa li nga xam ne dama ko fekkee, dama ko gis, nekk conseil municipal. J'étais conseil municipal de 2009 à 2014. Tamba ñëpp xam nañu loolu. Te au-delà de ça, nos relations personnelles permettre ma xam ci moom lu bëri. Ndumbe ba paa bi mu feeb, yow gis nga, du benn, du ñaar, du ñett, maa ànd ak moom hôpital fi ba ñu koy évacuer. Kon nag du ma ne papa sa ndem sel ba pare tey moo xam ne dañuy jël na teg ko ci kawam. Ça, je ne le ferai pas, sama ngor du ma ko may.
Waaw, loolu du la ko may, macha Allah.
Bañ naa boo seetee que Wuri Ba bu fa gëjee, à part ceeb bi la ami, elle m'a appelé une fois, ma ne ko mënuma, ndax bu mu dugg ci kër sama xol day tooy. Kon nag nous avons des relations personnelles. Boobu entre parenthèses bu ndaw, xam nga fu ñu commencé mooy bu ma nekkee AS Rakaju, président section féminine, ñu war a final, amuñu xaalis. Ma dem, ma ne moom moo doon entrepreneur moo xawoon tane ci koñ bi. Ma dem ne ko papa, temps boobu benn 404 la yoroon. Mu ne jabar aaw bi kade ñii ay xale ëllëg mën nañu soxla. Image moo des ci man ba léegi. Jox ko ceeb, nga jox ko jiw, mu yëkkati 10 000 francs, mu bee nga ne jox ñu. Ñu dem ci final en 88, ñu gagné Badema. Bu fekk xam histoire Tamba, pour la première fois Badema ñu door ko biir Tamba. Ci la jaaree galañ toj ba léegi. Kon nag awma benn intérêt xam damay inventer, parce que dama koy fekki. Te vraiment bëgg na ay relations saines nekk sama digg ak ñoom, parce que cër lañ ma may.
Macha Allah, tubaab maa fekkee la bëgg sax.
Waaw.
Preuve la xam.
Voilà, preuve à l'appui.
Macha Allah.
Pour te dire que gis nga am na yenn yi ci passation. Day toll instant bi nga xam ne da ngay def préfet may mu tuuti mu gis ak nit ki. Ça a été le cas diggante Wuri Ba ak Suuti ci affaire wu ñoom Touré Jeune fu ñu côté bu ñu dëkkoon. Ba xale manifestation at bu mu xam nga, tu te rappelles, n'est-ce pas? Ba ñu ñëwoon ne foofu Wuri Ba moo ko jaay, alors que jaayu ko. Je pense bien que vous vous rappelez ça, parce que ñoom ñoo dëkk mel ni Couronne. Li may wax, c'est bien dit, c'est bien fondé. Badou Sow, Idi Ba ak mu ne maa njëkk a liggéey ak ñoom, ils sont très compétents, xam naa ne bu baax a baax. Kon man li may wax sur preuve laa ci am. Am na yu bëri, courrier bëri dama ko doon yore. C'est que mënu ma toog fi wax ne ci télévision laa nekk, wax ne yenn secrétaire dama koy génne. Pour te dire que Mame Balla maa ngi doog a bokk ma coalition. Mais nag gis nga nit boo gisee ñen aussi ñen a ngi nii. Xëy na peut-être defagul lépp lu mu bëgg, mais am na lu mu def. Ça, il faut le reconnaître quand même. Tamba, mais lampe yi doon ñëw. Tamba war a doon lumière. Madame Ba mi ngi fi, ñu ñëw fii lañ dëkk. Yow mi Ndoumbé fii nga dëkk. Tamba lumière doyutoo. Tamba am na yu bëri ci réseau. Tamba am na yu bëri nga xam ne buñ fi ne fii carte couverture maladie universelle, mais lu bon ba jënd na 1000 cartes mu distribué ko. Loolu fii ñëpp gis nañ ko. Ci école mi ngi ko si ay latrines. Xëy na peut-être daa xëy na peut-être bëreegul comme ak situation bi lu mu fekk foofu, mais quand même il fait des efforts. Précole ñun ñoo ko financé à hauteur de 850 millions. Équipe sortante. Am na raison ñu commencé. Di ci gën a métti mooy lotissement bi.
Macha Allah, dinañ ñëw foofu. Baaraam ci lotissement bi, ndax ñor na Tambacounda te bëgg nañ ko, soxla nañ ko, te fii la ñu toog. Te li may wax rek, télé lañ ne, Weli TV lañ ne, te télé archive la. Incha Allah dinañ toogaat Dinañ waxaat ci kàttanu Yàlla. Fi mu nekk nii nag, damay daal di tourné waat, joxaat ki nga xamante ne nii moom dafa nekk ci départemental bi, ndax man ñaar yi daf ma ñor lool, muy développement commune ak départemental, ndax ku waxul dëkk bi doo wax dëkk bu ndaw ndawaan.
Waaw Ndoumbé, balaa may tontu tuuti, bëgg naa ñëwaat def benn historique bu ndaw boo xamante ne ni lu am solo la. Avant élection yi di tàmbale, y a de cela 2 mois, la coalition Benno Bokk Yaakaar nga xamante ne ni mi ngi ëmb 10 parti ak topp, le ministre Sidi Kaba moo leen convoqué woon en réunion, ñu waxtaan. Ci laa bokkoon. Ci biir waxtaan boobu noonu, y avait 15 partis, 15 partis yëpp à l'unanimité tabb ko comme candidat pour mu nekk élection locale yi di ñëw, mu nekk maire commune, maire de la commune de Tamba. Ñu def ko ci benn résolution boo xamante ne je pense que yéen vous rappelez, yéen a ngi fàttaliku bu baax résolution bi ba ñu woo presse bi ñëw. Y avait 15 partis yoo xamante ne ñoo signé résolution bi comme quoi ne dañoo tàbboon maire Sidi Kaba comme candidat. Yàlla def notre président Macky Sall mu choisir un autre candidat, muy le maire Mame Balla Lo ci au niveau de la commune. Au niveau du département mu def fa Kassé. Xam nga, donc situation boobu nag jaxasoo waa Tamba lool, ñëpp a jaxasoo woon, parce que ñu ngi doon xaar loo xamante ne ni tas yaakaar la, parce que ñun ñëpp maire Sidi Kaba lañ gëm. Gis nañ liggéey bu mu fi def ci biir Tamba. Buñ nee dañ ciy wax sax dañuy sonn, mais vraiment suñu yaakaar dafa tas ci loolu. Yaakaar boobu bu mu tasee nag, ci la coalition bi xaajaloo. Donc su ma déggee sama sœur bi sànq naan coalition Benno Bokk Yaakaar, day mel ni coalition bi yëpp a nekk ci ñoom, alors que non, du tout. Coalition bi dafa divisé wu, am ñu ànd ak Kassé dem ak moom, am ñoo xamante ne ni la majorité nag, parce que y a plus de 10 partis yoo xamante ne ñu ngi ak Sina avec le choix de Tamba, mooy le président Sina ak le maire kii nu mu tudd Pa Bann, ñoom ñoo ko nekk di accompagner. Te loolu boo gisee mu am, c'est grâce à ces partis divisés. La coalition bi, affaire bi amee, ñoom ñoo toog ñu ne ñun kontaanuñu, ñun alliés yi, parce que gisuñu suñu bopp. Xam nga, kontaanuñu ci ni président Macky Sall choisir candidat yi. Donc waa Tamba am nañ seen kàddu, am nañ seen choix, il faut ñu liggéey ko. Ci la parti allié yi loolu au nombre de 10 daal di regroupé au niveau du président du conseil départemental. Maa nekkoon porte-parole du jour. Jour boobu noonu bu ñu toogee, ñun tamit ñu waxtaan suñu biir, ñu ne au département, donc puisque le président Sina dafa réaliser, def na ay réalisation yoo xamante ne ñëpp a ngi koy gis te pareegu ci, te mu ngi liggéey liggéey bu rafet, ba tax na ba ñu tàbb ko ci les cinq meilleurs présidents conseil départemental au Sénégal, troisième position, moom mooy troisième, ñu jox ko raaya bi. Kon xam nga ne kooku liggéey na. Ci concertation boobu noonu, ñun ñëpp ñu jël benn résolution, bind résolution bi comme quoi ne le président Sina, ñun moom la ñu jël comme suñu candidat au conseil départemental. Xam nga, léegi mairie bi aussi, réalisation yoo xamante ne nii moom lañ doon xaar ci l'actuel, le maire sortant, gisuñu ko, parce que kontaanuñu ci liggéeyam. Ñun doomu Tamba gisuñu suñu bopp. Pendant 7 ans nga toog ci biir mairie bi, bu nga laajee loo réaliser, mënoo expliquer. Jusqu'à présent ñi ngi campagne, mais man gisuma bilan bi, gisuma benn yoon le maire sortant di défendre man lii laa def biir Tamba. Xam nga, bu dee éclairage public bi ñuy gis, loolu ñëpp xam nañ ne c'est le président Macky Sall moom moo maye 10 000 lampes solaires, moo ko mayee. Non, waa Tamba comprendre ñu, parce que damay naan maire bi dafa nekk di duñu, c'est pas, il se joue de nous, parce que yow ñu jox la ay réalisation, boo demee Kolda mi ngi mel ni bëccëg, Kaolack, Kédougou, ñoom ñëpp seen lampe, seen solaire yi c'est prêt, mais sauf Tamba. Mu bàyyi ba élection locale di ñëw, mu door a jël affaire bi di ko réaliser comme si ne moom moo ko def, alors que si man waa Tamba damay génn ñu ne ma: "Ah, maire bi de mu ngi liggéey temps yi, xanaa campagne bee tax." Ma leen arrête, ma leen non, lii programme PUDC la kii ak Promovilles, du moins Promovilles Yoon yi ngeen gis ni réhabilité fii yëpp, c'est grâce au Promoville bu Macky Sall may ko nag 10 régions Sénégal yi nga xamante ne ni ñoo gën a faible ci domaine infrastructure. Xam nga, ak solaire yi nga gis, 1000 lampes la may pour la commune de Tamba. Ñu ngi xaar 1000 lampes yooyu. Man la ma ci gën a métti, lampes yooyu lan la ñuy def? Ah, man de dund naa ci ma métti. Ñëw nañ ba sama koñ, xam na ne responsable politique laa, tëb ma dem defal ñeneen. Waaw, te man loolu du man kese, am naa si ñoo xamante ne samay militant la, ñoo bokk lampe yoo xamante ne c'est pour un bien public, ñëpp ko moom. Donc ñaaw na lool tey jii. Donc ma revenir ci situation résolution boobu noonu bu mu amee ci lan nañ toog nag ñu ne il faut que ñu xool koo xamante ne nii Tamba moo ko choisir mu nekk candidat à la mairie. Si la Pape Bamba ñëwee nag moo indi loolu.
Docteur, yow foog nga ñëw, parce que tey macha Allah nee naa la da nga fay toogee ñaari casquette. Tey da ngaa sol kap takk musóor ndax du yomb, mais damay ñëw ci docteur Samba Diallo. Ñun ñi nga xamante ne tey ndaanaan mu ngi fi toog, adjoint mu ngi fi, te xam ne docteur bu ma déggee ne li muy laaj mooy mairie bi, muy commune bi, te commune bi doon na loo xamante ne tey yaakaar naa dégg nga tour de table bi fi ne, maire bi nga xamante ne mu ngi fi ne tey jii di génnee fi muy maire sortant bi tey ak ki nga xam ne ñu ngi jongante. Kon yow ci jongante boobu nga bokk tey, yow ci sa jàngat, sa gis-gis, yow sa leader, est-ce que pare na pour dékku li nga xamante ne nii moom lay robinet bi war a ibbi te askanu Tamba moom ko war koo dénk ki leen neex, ki leen saf?
Waaw soxna si, loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar, parce que suma leader docteur Samba Salif Diallo dafa doon koo xam ne amagu fi benn ndombo tànk, alali boppam la yor di ko lijjantee lam koy lijjantee. Te nee nañu képp ku am benn dërëm fas yéene ko bokk ak yow, bés bu amee lu bari di nga ko gis. Kon yéeneem ci Tambacounda rëy na rëy goo xam ne xam naa ne bëgg na Tamba, ndax bëgg na Tamba développé. Développement Tamba moo ñu ñor, moom docteur Samba Salif Diallo, ndax moom ci jëm boppam fii la dëkk, ci biir Tambacounda la dëkk, def fi këram, mu jógee foofu def fi pharmacie. Kon li ñuy wax la, nit bu fekkee wóolu woo waa dëkk ba, doo jël sa alal di ko investir ci dëkk boobu leen. Loolu lu am solo la ci mbir yi, ndax moom dafa ñëw pour dëkk. Nit mën na ñàkk cosaanoo ci dëkk, waaye ñëw ci dëkk bi ngir mën fee dëkk, partager yenn affaires yi ak waa dëkk ba. Ndax boo gisee lu baax war ko mën a partager ak say nit. Su fekkee dangaa yéwén wala nit ku humble nga, war nga koo mën a partager ak communauté bi yépp. Kon commune Tamba loolu la leen docteur yéene. Te jógee na foofu encore mu xuus ci mbir yi, daal di ñuqali ne lan la ñu ne jobootu Tamba la bëgg a dimbale. Bëgg leen a dimbale bi mooy lenn, indi fi ay liggéey yoo xam ne xale yi dinañ ci mën a jafandu. Ndax boo xëyee di xool sa yaay, sa yaay di la xool, amalu la benn njëriñ. Kon bu boobaa xaste dafay ñëw, te bu xaste ñëwee yàqute tàmbali na, te loolu la ci calculer waale. Kon mu jógee foofu indi Biopharm, ñu waroon ko yóbbu Kédougou, mu xeex ko ni Tamba lañ koy samp. Biopharm fi garab yi di ñëw moo waral tey jii, waaw, moo waral tey jii benn pharmacie duggatoo fa laaj fa garab ñu ne la bii amul wala dafa manqué. Kon loolu ci biir Tambacounda moo ko fi indi. Mu pare encore jël les jeunes de Tambacounda, les Tambacoundois, bu jigéen bi bu góor bi, ñu di leen fa employé ñuy liggéey. Kon yaakaar naa loolu am na solo. Ñu ne déedéet, EDK yi ñu ne nañ ko avancé yóbbu bii Kédougou, bii Kolda, mu ne teg leen benn Tambacounda ndax jeune Tambacounda mën cee gis seen bopp. Mu doon loo xam ne nag naam on est fier pour dégg ne xale yi am nañu am xëy, ndax nee nañ ku la jox ndékki su la diggee añ doo am problème pour accepter loolu wala nga am ci yaakaar. Waaw, man loolu laa wax, parce que nee nañu boo amee projet te amuloo foo ko tàllalee du dox. Kon projet boobu pour mu mën a continuer ñoqali ci yenn yi nga xam ne moom mën na cee am njàngat wala mu am ci loo xam ne revenu la pour Tambacounda wala réussite Tambacounda daf ciy nekk, même bu fekkee am na ko te amul benn statut bi mënul dox dox boobu. Kon pour mu dox dox boobu développer Tambacounda, il Il faut mu am statut maire. Kon looloo tax mu génn tàllal loxoom waa Tambacounda ne leen dama soxla ko.
Macha Allah, kookoy docteur Samba Diallo. Waaw, foofu bu ñu fa jógee damay daal di def ne damay dellusiwaat, ndax defe naa dégg nga li fi nekk ci tour de table bi yëpp, waaye foofu itam da ngay leeral, ndax am na lu Marème wax te yaakaar naa bu ma fàttewul mën naa posé waat question, mooy bilan bi ngeen di wax rek. Foofu itam bëgg naa mu leer tuuti tuuti, ndax tey wax nga ci kase, dëgg la naam, ñun ñëpp Tamba yi ñu ñor, ñun ñëpp Tamba yi ñu soxal, waaye ñun itam dañuy génn ci doomu Tamba yi, question yi di ñëw ci suñu kaw lool, ndax nag ñun amuñu parparloo, suñu liggéey daf ñu laaj nañu leeral, te leeral bi du pour ñun waaye askanu Tamba bi ñuy seetaan à travers Weli TV ci biir émission Debbo Galle. Ma bëgg foofu mu leer tuuti rek ci nopp askan wi, ndax man lamp yi ñuy wax foogoon naa ne mairie bi la, ndax man sama éclairage public dama yaakaar mairie bi la. Kon donc foofu foog nga am loo fa wax tuuti. Marème mii bu fekkente ne nag am na lu mu la bëgg a laaj ci wax ji tam, moom mën na ko, ngeen pelloo ko ak mama, yéen ñëpp ngeen pelloo ko ci kàttanu Yàlla.
Donc li nga wax d'abord ci éclairage public d'abord mooy lampadaires yi d'abord pour commencer, mooy lampe solaire yi. Dañ doon dem Safra Guinée à Boké am été ci la ñu gisee exemple ci yoon bi. Monsieur le maire Wuri Ba taxaw, ñoo bokkoon oto, mu ne ma lii de bu ma ko amee Tamba, xam nga entrepreneur la, entrepreneur woon, mu ne bu ma ko amee Tamba nga xam ne Senelec du wax ne kaay fay lii, fay joxeel lii ou bien desel lii, booba du mën a am. Ci la ñëwee ak secrétaire général Mamadou Moustapha Dieng bi fi nekkoon, ñu def étude de projet bi moo war a lampadaire yi. Ñu def première phase, fii ñëw bay tàmbal deuxième phase. Li moo tax ñu ne maire benn mandat sa projet du mun a egg. Yàlla def mu wàcc. Deuxième phase boobu le maire Mambal moo ko étudier, continuer étude bi ci lampadaire yi. Xam naa baax li ma lay wax, mooy solaire yi. Loolu moo fi njëkk nekk borom bu suñu buntu kër ba ne ba ancien garage. Donc loolu du Promovilles. Lampadaire, non, lampadaire du Promovilles.
Dañ ko bàyyi ba mu pare rek.
Lampadaire du Promovilles. Lampadaire du temps de Wuri Ba la commencé.
Marème, non, foog nga wax foofu.
Waaw, sama sœur.
Waaw, mais xaaral ma pare tuuti d'abord.
vraiment
Di nga yeggal, mais foofu moom dafa tudd loo xam ne tey jii.
Non, boo mayee tuuti.
Ayca.
Bàyyi ma kii d'abord. Xam nga.
Bàyyi ko mu yeggal.
Waaw, donc première phase def ko, mu def deuxième bu troisième ba quatrième ba cinquième phase. Xam nga nit ki loo ko mënta bañ bañ bañ, au moins reconnaître au moins lii moom moo ko fi def, moo eggali phase yooyu. Te Promovilles, mais dëgg la, même fekkee te président jàpp na ci, mais da ko dem xeex, dafa tax dem ñaar xeex ko ni ko bëgg naa mu ñëw Tamba. Am na yenn réhabilitation yi ci électrification yi, mais maire moo ko def. Kon ça il faut le reconnaître la daa président jàpp na ci, mais aussi am na yenn réhabilitation aussi moom moo ko def. Donc phase nu mu tuddee solaire yi fa la tàmbalee. Bi ñu demee
safara ma sœur, mais 1000 lampes ku ko may, 1000 lampes le président Macky Sall may waa région de commune Tamba, commune bu nekk daf leen ko jox. Mais 1000 lampes yooyu noonu bu doon mun doon tàkk tey Tamba ji, nañ am problème d'électricité wala problème d'éclairage public. Ñu waxante dëgg.
Mais est-ce que mayandoo na ko?
C'est ma ne le président de la République en personne, bu mu fi ñëwee à Tamba, bu mu fi ñëwee à Tamba bu mujj bi, devant tout le monde la ne j'ai donné 10 000 lampes à xaw ma ñaata région, mu ne chaque région, région bu ne 1000 lampes. Tamba ci la bénéficier programme bu mu am 1000 lampes. 1000 lampes yi bu ñu ko joxee yàgg na de.
Mais loolu bokkut ak lampadaire te puis ñëw ndooruñu.
Mais bu lu ñu la tuur lëndëm.
Non, mais dafa am.
Xam nga.
Madame, dafa mel Madame, dafa mel ni fi mu toll nii da ngeen ñoo bëgg a sëlëm.
lampe yooyu noonu. Xam
Loolu moom dañ koy bañ. Ndax programme bi Promovilles moo ko joxe. Ci gouvernement la jógee. Yéen fond mairie bi lan ak lan ngeen ci def?
Lan ci def, ban recette?
Loolu lañ bëgg xam, parce que xam dafa am solo ci mbir yi. Ñun mën nañoo ñàkk a xam, parce que boo gisee nguur doon continuité, dafa doon loo xam ne da ngay tàmbali sa morom yi yeggali. Kon la ngay tàmbali sa morom di yeggali, soo ñëwee li nga fi def da ngay naan lii laa fi def, pour au moins nga permettre ki nga xam ne moom mooy yéeg mu xam fan lay tàmbaleeg fu muy jeexale.
Waaw.
Voilà.
Mën nañoo
May ma foofu, ma may ko, parce que non, parce que dama lay joxaale nga yóbbaale. Dama lay jox nga yóbbaale. Xaaral, ma sœur, xaaral, parce que xam nga boo déggee ñu ne la gestion de la mairie wala le bilan de la mairie, ça ne concerne pas les projets yi fi président indi. Xam nga lu ñuy laaj ci ñun? Recettes yi nga xamante ne ñun ñii, borom caaf baag, borom boutique baag, nangam nangam, commerçant yi la ñuy fay, marché yeeg transporteurs yi romb ak loolu. Recette yi mairie di engranger la ñuy laaj ñun, fan la dugg ak bu ngeen recouvrer seen budget ba voté ko. Par exemple ñu ne te mairie de Tamba, mën naa leen fi wax dara, il y a une volonté manifeste nga xamante ne du ñu recouvrer seen budget.
Seen budget.
Bu ñu voté budget bi, ñu ne par exemple damay joxe benn kii nii rek, 1 milliard 400 par exemple, ñu wax loolu. Est-ce que xam ngeen ne on ne recouvre que les 50 % du budget? Mais loolu volonté manifeste la ci maire bi nga xamante ne deful li war pour ñu recouvrer les recettes.
Les recettes.
Loolu am na te recettes yooyu la ñuy laaj ñun fan la dugg. Laajte wuñu lu président def, ñu ngi ko ciy gërëm, mais laajte wuñu loolu. Ce qu'on demande mooy man la monsieur le maire lan la def, te li mu def, ça nous concerne parce que ce sont nos deniers publics. Les deniers publics, kenn ku nekk ko yore war nga rendre compte. Bu fekkee ne li ngay def leer na laa wax de. Mais su fekkente ne da ngay jël presque 80 % du budget, sa cabinet koy lekk, doo am loo jëfee bilan. Les poches occultes yi jël suñu xaalis, ñun on les sait, xam nañ lan la. Moo tax ma ne dama bëgg nit ki bu ñu lay dénk, nattal, boo demee ba ci biir nga def bilan à ma mi Soo paree nga def sa bilan.
Ma yokk. Ma yokk le DG Kassé bu muy wax, mais il est conseiller au conseil départemental de Tamba. Moom moo chargé de la coopération internationale depuis 7 ans. Mi ngi fa. Lan la fa def? Lan poste boobu mu occupé, du assister réunion, mosu fa indi benn projet boo xamante ne ni ci coopération internationale la mu ñëw présenté ko fa, mosul am. Kooku bu jógee tey jii ñëw ne moom candidat la ci poste boobu noonu, te nga liggéey foofu yow pendant 7 ans, il faut que nit ñi xam ko. Ah, waa Tamba dafa jot ñu leeral ko, ñëpp xam ko. L'actuel DG yi nga xamante ne moom tamit il est candidat au conseil départemental, il est conseiller actuellement nii, te moo chargé de la coopération internationale. Ban liggéey la fa def? Dara defu fa dara. Te kooku ñëwaat nag bëgg ne dafa bëgg a nekk candidat en tant que DG SN. Lan la fi def ci biir Tamba? Lan SNHLM?
Pose première pierre ba eggul ba léegi.
Pose depuis kenn xamul ban logement la fi dimbale nit ñi, lan la fi def.
Mais quand même il a recruté quand même, nangu nañ loolu.
Mais même bu dee am na yu mu def côté boobu noonu.
Non, donc
man gisuma, man sax côté boobu xëcceewu ma, mais yow yaa ngi xeex loo xamante ne déjà yaa ngi ci biiram ba pare di ko xeex. Est-ce que xel mën na nangu?
Mën na nangu.
Nga nekk ci benn liggéey di fa liggéey ba pare nga wëlbatikuwaat ñëwaat yow di réclamer foofu, alors que yow defoo fa dara, amoo sax bilan.
Déggoo li ma la ne.
Man su ma déggee kon, man pour man de bu ñu ko waxee DG, président Kassé dafa nekk directeur SNHLM.
En même temps nekk
Mais musuma xam.
Non, Sicap la nekk léegi, Sicap.
Sicap, mais kon dafa bokk ci biir conseil départemental.
Fii nii au conseil départemental occupé yore, moom moo yore coopération internationale. Bu ñu ko joxee poste boobu depuis 7 ans ba léegi, benn projet indi ko sur table ne président man sama liggéey mi ngi nii, lii laa def.
Waaw.
Benn kooku ñëw nag di demander nañ ko
genre yooyu la ñu war a mën a éviter. Loolu dañ ko war a mën a Pour un Tamba émergent.
Jël poste pour jël poste rek alors que
Pour un Tamba émergent, yooyu dañ koy éviter.
Nekkuñu fii, man du question dama pour défendre sama position, non, non, mais pour intérêt askan bi la lañ fi war a toogal.
Buñ la jox
Waa Tamba dañ leen war a wax dëgg, wax leen lu xew, parce que information bi moo des, gars yi jotuñu ko. Donc di nekk fii rek di défendre sa leader, pour défendre ko dañ ko war a bàyyi la politique politicienne, dañuy waxante dëgg, xam nga, c'était ça quoi, maa ngi jéggoon.
Waaw, fi mu daaneelee noonu am na solo, ndax li mu wax, képp ko am xel war nga mën a xelaat bu baax. Yow koo jox mu war a gérer, war a def te deful, mu nekkee noonu ba ayam fekk mu ñëwaat ne la dama ko soxla. Kon yow mi nga xam ne yow la fa fekk, war nga war ko koo jox. Su fekkee nelawoo, waroo ko ko mën a delloo. Kon Tamba dañ ko war a tegaat ci yeneeni loxo, loxo yu bees. Changement pour le Tamba.
Il faut la rupture.
Tamba il faut mu développer. Te développement bi di ñëwee ci ay raayante, du raayante bi moo koy indi. Kon dañuy wax lante dëgg. Lii mu wax nii, mbir yi yëpp leer, carte sur table. Bu ko defee kenn ku ci nekk mën cee gis sa bopp, ndax gars yi gisuñ seen bopp ci mbir yi de. Du mairie bi, du conseil départemental bi, kenn gisu ci sa bopp, ndax bëri na ci yoo xam ne leerul. Lu leerul ci biir askan wi, mënuloo ko yóbbu ca penc ma ne lii laa fiy def wala diw laa koy delloowaat. Kon c'est dafa doon loo xam ne Il faut nit ñi xam ne lii lii lay jëriñ, te lii di génnee ci nangam ji ci fii lañ ko def. Kon ñoom ñi fi nekkoon nañu góorgóorluwaat, wone seeni preuve ne lii laa fi def, nit ñi mën koo gis. Nit doo ko fal ba pare ne defoo fi dara, déedéet. Même bu dee xëy gàbbati mbedd yi yëpp, xëy na gàbbati mbedd yi te ba léegi, waaw, mu ngi bale, mu ngi bale, mu ngi yàq ay yoon.
Dégg na olof.
Macha Allah, foofu damay revenir fii, ma may ñu soufflé, ma ñëw ci yow, ndax dafa am question boo xamante ne askan wi ñoo koy laaj. Ñu ngi naan est-ce que Pape Banda Dièye suñ ko joxee mairie Tamba, est-ce que mën na koo doxal ci programme?
Très bonne question. Waaye boo ma nee Pape Banda Dièye ndax dina mën a doxal, dama lay wax ñun duñu liggéey solo. Wax naa la ko fi sànq, nous on travaille en équipe avec une gestion participative. Maanaam ñun askan bi nga xam ne moo ñu nar a dénk, dañ ko naan yow loo xalaat, loo bëgg ñu defal la ci at yi ñu fi toog. Gis nga, bu ñu ko waxee, intégré nañ ko ci suñu programme, mais lépp lu ci am ressource dañ koy laalaat, parce que un programme n'est jamais figé. Programme day bouger selon les besoins de la population. Donc bu ñu ñëwee, yaa may jox sa alal, li nga may jox dañ koy xayma, natt nañ ko, recette yi temps lay doon. Daañu def suñu kenn kàttan ba recette yooyu ñu recouvrer ko. Bu ñu mënul am 100 %, ñu am au moins 90 %, parce que nag boo xaymaa ba wax nit ñi, da nga war a góorgóor ba li nga xayma nga am ko, du dëgg? Donc nañu fexe ba loolu ñu def ko. Suñu ko defee, population bi ci boppam mooy am bëtam. Moo tax ma ne la ñun gestion vitrine la ñuy def. Nit ñi dañuy toll ci biti di gis ci biir, ku nekk ci biir di gis ci biti, parce que xam nga dama bëgg dara. Nit ki loo yoree na nga fexe mu leer. Bu leerulee rek, c'est que dafay bare, c'est que fu mu bëree rek xamal ne leerul. Donc ñu bëgg ñun suñu toogee ak jàmm ak salaam, population bi dinañ gis seen bopp. Mais aussi lépp lu ñuy def dañ koy def de concert avec la population mi nga xamante ne ñoo ñu jox seeni voix, parce que tout ce qui se fait derrière moi et sans moi est fait contre moi.
Man damay yokk même sens bi lay aborder, nga tontuwaale benn yoon, may ma rek, même sens bi rek nga tontu ñu benn yoon ah.
Xam nga dama ne déjà bu fekkente dañoo gestion kii, gestion du maire ko, parce que mairie équipe la. Kon nag ñu beddi ni ñoom Benno Bokk Yaakaar duñ Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar Mame Balla am comme candidat ak DG.
Le président a beddi notre liste.
N'est-ce pas? Xam nañ ñu mu demee.
Ok, non, demeewul nen. Le président moo oolu Sina parce que Sina demandé wul à aller, c'est lui qui l'a appelé. Ok.
Ko négocier ak Farba.
Rien n'a été négocié, absolument rien. Loolu c'est ce que vous dites aux populations pour les berner. Nous on a compris hein. Yéen fi ne da ngeen amatul lu ngeen wax, problème boobu ngeen am, amatul leen lu ngeen wax. Les gens sont éveillés, nit ñi dañu yeewu.
Donc bu fekkente ne ci équipe municipale bi, mais am na ñu nekk ci Tamba, mais ñu ci équipe bi, ils sont tous comptables du bilan, pas le maire seulement, ils sont tous comptables du bilan. Bu ñu bokkee def.
Dama ne bilan boo xamante ne yéen a koy gérer parce que vous travaillez en solo.
Donc
vous travaillez en solo, laaju leen avis kenn, ku leen jox avis du ngeen ko intégré. Kon nag yéenay gérer, yéen a koy gérer.
7 ans.
Ok, bilan bi de yéen a koy defar parce que yéen a ko def.
Non, pendant 7 ans, est-ce que vous avez critiqué? Bu leen xaar campagne.
Nous ne sommes pas nihilistes.
N'est-ce pas?
Neewuñu dara baaxu fi, mais defu leen. Xoolal, je vous donne 3 sur 10. Vous êtes médiocre. Bàyyi leen ñu ñëw jël.
En tant qu'éducateur, Faire la part des choses.
Vous êtes médiocre. Ma ne vous êtes médiocre.
Comprendre nga? Donc même l'équipe le Choix Tamba est plus médiocre que le Benno parce que
Non, nous on n'a pas un bilan à défendre. Sinon mën na défendre bilan.
Non, non, c'est que non,
Nous, on a un programme à vous proposer.
Non, c'est pas ça. Bokk ci équipe bi. Parce que bokk ci équipe bi.
Yëkkati sa micro, Marème, parce que
Bokk ci équipe bi, madame. Il faut partir.
Ma ñun suñu amee.
Vous avez des
ñi bokk parce que nous on va prendre toutes les compétences.
Mais xam nga débat bi
Soxla wuñu ko ànd ak ñun, ñëpp lañ soxla.
Ngeen déglu.
On a besoin de tout le monde.
Foog ñuy déglante, foog ñuy déglante.
Là-bas, dans le cabinet du maire. Non, déglu ma.
Ma sœur.
Déglu ma Ndoumbé. Xam nga, il y a des conseillers ñoom ci Choix Tamba, mais ils sont dans le.
On ne leur demandait jamais leur avis.
Comprendre nga.
Quand ils donnaient leur avis, on ne le tenait pas en compte. Si, si.
Je suis pas
Il y en a même qui n'ont jamais voté le budget de la mairie. Si, si. Mën naa la nommer Adama Signaté n'a jamais voté ce budget-là. Adama n'a jamais voté le budget. Parce que xamoon na ne li ñu fa doon def, c'était gabegie moo fa amoon, gabegie.
Ils sont là, non, non, ils sont là quand même, vous aussi. Quand même, mais ils sont tous comptables du bilan quand même.
Nous ne sommes pas nihilistes, mais vous êtes médiocres.
Vous êtes tous comptables du bilan, madame Ba. Vos conseillers sont comptables du bilan parce que bokkuñ ci équipe bi.
Loo point boo waxoon na nga ko laajaat question, parce que ki nga ne mu ngi bokk ci biir kër gi ba pare di jël ndox mi ci kër gi bëgg koo xëppoo, tey mu ne damay demaat taxaw foofu tam na nga leer.
Parce que suñu liste bi, ma may ci liste bi tuuti, xam nga aussi bu ñuy waxtaan dañuy déglu wonte.
Parce que si biir coow man mënuma cee wax, te ñu ñuy déglu aussi duñu mën a xam.
Kon nekkatoo politicien.
Non, non, dafa am ñu ñuy déglu, dafa am ñu ñuy déglu, mais boo yuuxoo nan la lay ñuy déglu mu am solo. Man waxtaan bi xam nga ñan la ñu ñuy déglu dañ koy defal. Mais bu ñu yuuxoo fii nii te ñu dégg suñu wax.
Un débat organisé.
Donc nañu calme tuuti, ku nekk wax, may sa morom wax. Donc ma ñëwaat muy suñu liste. Bu mu amee loolu amee ba pare, ñu tànn le choix de Tamba muy Pape Bana Dièye ak Sina Sissoko. Ci la le président de la République woo Sina Sissoko direct téléphone, sans intermédiaire. Amul benn intermédiaire, Yàlla tax may wax. Ci la jël téléphone am woo alliés yi, tàgguñu ñun ñëpp, mu ne le président de la République daf ma woo, naa ko ñëw wuy si. Te bu muy dem sax man maa ngi naan ah kii de bu demee xam naa tam président ne ko retirer sa liste bi. Loolu laa xalaatoon. Heureusement mu dem, mu demee président recevoir ko ne ko dama laa woon pour dina ñaanal sa liste bi nga maintenir ko, nga xam ne bénédiction laa lay ñaanal pour que yow tam nga demal sa bopp.
Ndax sama njaboot nga.
Sama njaboot nga bokk. Dafa fonk Sina lool. Daf koo bëgg ci xolam.
Parce que le PS est l'allié le plus sûr de Benno Bokk Yaakaar. On n'a pas choisi n'importe quel
C'est vrai, c'est vrai. Récépissé PS la ñu demee choix de Tamba.
Non, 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 non. On ne voulait pas sortir de Benno Bokk Yaakaar parce que nous, nous sommes des militants de l'APR. Et on l'assume. Voilà.
Xam nga, donc bénédiction boobu bu amee nag si la ñibbisi, mu ñëw ñu waxtaan, ñu commencé liggéey bi di tàmbale. Donc yow man li may wax rek mooy nit mënoo bokk ci benn équipe di liggéey ba pare wala bu di ko di demander candidature alors que yow fi nga doon liggéey defoo fa dara. Loolu man maa ko wax, signé ko. C'est le cas du directeur général Kassé. Quant au maire nag, Mame Balla, Mame Balla, ñun même xale yu ndaw yi sax, xale yu ndaw yi sax soo leen waxee ñu ne la ñun gisuñu fi dara.
Ñu koy woowee 7 ans bilan zéro, loolu la xale yi di wax.
Xamuñu ko lañ lay wax.
Depuis décès Wuri Ba, ni Tamba meloon noonu la mel à part.
Non, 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 non.
Lu ko changé, xam nga lan la? Le changement c'est quoi? Mais ma yeggali. Le changement xam nga lan la? Promoville moo tax visage Tamba changé. C'est grâce au projet Promoville moo tax.
Mais périphérie baa ngi dee.
Mais également Grâce au ministre Sidiki Kaba, liggéey na fi liggéey boo xamante ne ni moo tax Tamba tey jii boo gisee tey ñu am suñu palais de la justice bi moom la.
périphérie bi. La périphérie souffre. La périphérie souffre.
Fi dara, dafi fi dara. Ñu daal lu ñuy ñaan mooy doomu Tamba yi voté leen le choix de Tamba muy Sina Sissoko ak le maire Mame Balla Dièye.
C'est l'espoir de Tambacounda.
C'est l'espoir, c'est le choix. Voilà. C'est le choix de Tamba. Ñooñu la Tamba tànn. C'est pas le président qui les a choisis, mais ce sont les doomu de Tamba ñoom ñoo leen tànn.
Votre mentor.
C'est le choix de la région de commune de Tamba.
Suñu mentor xamoo ko de. Fi suñu mentor, fi suñu mentor.
Mais c'est quand même.
Kan la?
Le choix de Tamba.
Wax ko, il faut oser. Kan la?
Ayca, dañuy santaat Yàlla rek, du julli ci sang-sang yi, ndax débat bi macha Allah, li ma leen waxoon ca commencement ba, nee naa leen tey Debbo Galle tey dafa ala dawme, ndax dañu ne jigéen ñi mën góor, dañu ne ku ne sa leader la ñu wax, waaye ku ne am nga koo neex, am nga ku la ñor, ndax dañ ne choix de Tamba, te choix de Tamba yaakaar naa askan wi ñoo war a wote pour seen gox, askan wi ñoo war a tànn pour seen gox. Te le 23 incha Allah yàggatul de, ndax yaakaar naa ne ay bés rek a ci des ci kattanu Yàlla. Bu boobaa dinañ xam ku ne ki la mën ak noo koy defee, ak ñi askan wi nga xam ne ñoom lañ tàmm, ñoo leen ñor, ñooñu la ñu bëgg faluwaat. Kenn ku nekk nag dégg nañ sa waxin. Kii ñëw na tey mu ngi ci départemental, maman ñëw na tey mu ngi ci le choix de Tamba, monsieur le maire nee na Pape Banda Dièye. Kooku ñëwati taxaw ne moom Samba, docteur Samba Diallo, moom tam soxla ko muy mairie Tamba. Tey jii mu toog fii ci deux casquettes laa koy wax sax, ndax mu ngi ci biir liste Benno Bokk Yaakaar. Waaye man tey jii dama ne affaire yi macha Allah, affaire yi macha Allah, ndaxte tey jii gëm naa ne ala dawme gi ma doon wax ak jigéen ñi nga xamante ne nii dañoo gëm seen bopp te gëm li ñu doon, gëm askanu Tamba. Ndax kenn ku ne nag man dama yaakaar booy xeex sa dëkk la ñor, booy xeex sa askana la ñor, te ñun jigéen ñi kenn waruñu cee jiitu, rawatina nag sama leader yi nga xamante ne ñoom tam seeni leader la ñuy xareel. Émission bi nag macha Allah dafa ala dawme te lu neex du doy, ndax liy duuf si nag bi yëpp xajul ci cin yi. Waaye à chaque fois dama naan nañ jël li nga xam ne moo ci baax, ñu daggat ko, daal di ko teg ci grillage bi, séddale ko askanu Tambacounda. Moom moo ñu ñor, ndax Tamba rek a tax ñuy jooy, Tamba rek a tax ñuy xëy di wàcc. Dañuy def nag dernier mot, ndax bu ma sañoon émission bi tey dañuy toog ba fajar, ndax xam naa lu ñu pelloo du doy ci kàttanu Yàlla. Waaye nag dañuy def tour de table nag, daal di tàggatoo kenn ku nekk nag, ah, ñu jox la rendez-vous, te xam ne nag ku ci sa leader toog ci kàttanu Yàlla, Debbo Galle da lay woowaat fii de, nga ñëwaat.
Toog ci kattanu Yàlla, tegalaat ma programme bi. Waaw, ci kattanu Yàlla ñu toog débat ko. Kon nag bi may ibbi, damaa ibbee ci moom, macha Allah, ma daal di ko joxaat rek, ki nga xam ne moom daa bokk ci docteur, ne neel docteur na ma utal boo bi, ndax man foog may jël si garabu tooy yi, dina baax ci man. Macha Allah.
Xam nga débat bi li fi xas jaar fi mu toll nii, macha Allah, li nga wax la rek, plateau bi ala daw, ala daw mi na ba pare. Parce que daam yi fi daje, kenn ku ci nekk fa nga féetee xam nga ko. Docteur nag dafa ñëw ne man maa takkuloon ci dara, man maa séddoowul dara, man maa fi doowuloon dara, te bëgg fee doon dara, bëgg fee doon dara.
Macha Allah.
Waaw, léegi dafa ñëw moom, ba mu ñëwee daf ne dafay ñëw pour une autre Tamba, pour un Tamba émergent. Ndax mooy lan? Loxoom laalul ci dara, dafa set wecc. Te am na ci ñoo xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, comme madame ki muy défendre, maire sortant. Maire sortant tey jii, bu fekkee ne nee nañ ko defuloo fi dara, day fekk ne ñun itam duñu ay gor, waaye nañ ko wax ne li nga fi def doyut, li nga fi def doyul, te ñëpp teg nañ ci seen bët, te dañoo bëgg xar-xanamu Tambacounda changé. Xale yi Tambacounda fier ne Tambacounda laa dëkk, ndax am na loo xam ne boo ko gisee ci sa dëkk, sa xel du dal. Naqaru xol woowu ngeen am, ñeneen am ko ci, moo waral coalition yi ñëw. Coalition yooyu ñoom ñuy xëccoo, kenn ku ci nekk naan bii la ak bële la. Déedéet, coalition yooyu da ngeen ko taxawal, ay pexe la képp yoo xam ne kenn ku ci ne li mu bëgg la bëgg a yootu teg ci ab loxo. Ñun nag coalisé wuñu ak kenn, dañoo demal suñu bopp, muy Réewum Ngor. Réewum Ngor dañoo demal suñu bopp, am suñu récépissé bopp, daal di déposer, war a mën a jongante commune bi, jongante département bi.
Macha Allah.
Commune bi, docteur Samba Salif Diallo moo ko soxla.
doguma la, waaye Yéen tamit seeni promesse yi ngeen di promettre nii, li ngeen fi wax lépp, est-ce que du ay waxu campagne la rek?
Du waxu campagne, ndax Dinañ ko réaliser, incha Allah.
ngeen ko réaliser.
Ndax ki nga indil programme teg ko ci table bi, ne ko su ma faloo lii laay def, su faloo deful loolu, am nga droit woo ko, ndax ka ñëw jënd sa carte nga votel ko, bés boobu votel nga ko, yéegal nga ko pendant 5 ans la fi war a nekk, quinquennat bi mu fiy nekk yépp. Yow tey jii ba mu la joxee xaalisam ba nga dem votel ko, booba nga ñàkk contrôle bépp boo waroon a am ci moom, amatoo ko.
Macha Allah.
Ndax askan wi dafa am lu ñu laaj. Tamba ni muy doxee nañ ko dindi. Benn saaku ceeb biñ lay jox wala tuuti xaalis biñ lay jox, pendant 5 ans tu souffres, après say doom ñoom ñooy souffrir. Kon li ñuy wax jigéen ñi, góor ñi yëpp, commune Tambacounda ak département Tambacounda, nañu yeewu xoolaat bu baax. Ñañ ko joxoon, bu ñu amee gestion bu baax, duñ leen ko delloo aayul, ndax kenn ku ci nekk sa mébét mooy na Tamba rafet. Te bëgg naa jàllale menn mbir moo xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy politiciens yi fi ŋànk mbir yi, nañu dawal xel. Man fa laay tàggoo. Nañu dawal xel te xam ne Tamba ñoo ko moom. Tamba benn bopp la, mënuñu koo xar ñaar. Te ñun ñëpp ngëneelu Tamba la ñuy jóg. Ñun ñëpp ñun ñoo bokk Tamba, moom suñu Tambacounda. Moom googuñu ko moom nag moo war a tax ñun ñu defar ko. Ndax ku mer tax a xëy lakk sa kër baay, bu fanaan jotee da ngay jaaxle, doo am foofu. Waaw kay, te di gërëm sama naataangoo yi ma fi dajet yëpp, macha Allah, di leen ñaanal fan wu gudd jusqu'au 23, ñu daal di yóbbu sama leader.
Ñu bàyyi sama maman mu tàggatoo si jàmm. Macha Allah, waaw, ñu bàyyi ko mu tàggatoo. Heure bi nag moo ñëw xoj, ndax waxtu wi, xam nga télé moom ay heure am dañ koy calculer, te fi mu ne heure bi dab nañu lool, ñu tënk ko rek daal di tàggatoo ci jàmm ak salaam.
Vraiment di rafetlu émission bi, di vraiment di ñaan Yàlla chaque fois bu fekkee mu te mun nañ ko am, dina permettre ñun tamit ñu exprimer wu. Parce que déjà dañu xeex d'abord ni parité, parité mu ngi nii doo commencé. Déjà ku nekk yaa ngi jéem a saytu pour moo toog ci plateau li may wax, parce que ñu ngi may dégg. Donc nag fii lañ mën a commencé daw ndànk-ndànk ba ñun tamit ñu xam ne ah, xëy na peut-être li ma wax ak man, xëy na madame Ba li ma ak Ndeye kii li mu wax, kii moom a gën a am xel, kii moom gën a am xalaat. Kon nag ñu jiite ko, mu topp ñu ci, ñu topp ci ginnaaw. Donc lépp ci lay commencé. Di defaree débat bi nga xam ne bu ñu fi génnee rek pare nañ ko. Ndax xam nañ ne Tamba ñoo ko bokk. Tamba ku fi juddu, ku fi juddu, Tamba ñoo bokk Sénégal, donc ñoo bokk Tamba. Te vraiment di ñaan Yàlla nag élection na nañu si élection jàmm ak salaam. Jàmm boo amee, en grande partie ci ñun jigéen ñi lay dépendre. Ndaxte wax dëgg Yàlla ñun jigéen ñi war nañu waxtaan ak suñu doom yi, war nañu waxtaan ak suñu jëkkër yi, may leen xel, Ñuy jéem a xalaat seen kuñ ci gaañ ci lii. Dëgg la, góor jënd ordonnance ci mën, mais jigéen moo dem toog hôpital, moom mooy ñëw kër gi di togg ay supp, di togg ay ruy, di ko yóbbu. Kon nag fi moom dara jar wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla le 23 nag, madame Ba nga ne ma Ndeye Soumaré, félicitation ma sœur.
Ce sera le contraire, ma sœur, ce sera le contraire, ma
Heure bee yi ñuy dab tàggatoo ma madame Guissé, macha Allah.
Merci waay beaucoup Ndoumbé, di la remercier bu baax ci invitation bi. Waxtaan bi neex na lool. Bu ñu sañoon nag du fi yem, comme ni mu ko waxee, ñu amaat yeneen débat ak ñiy ñëw. Donc ci wàllu choix Tamba rek laay bëgg a tëjee, mooy suñu ñaari candidats yi nga xamante ne ni mooy Sina Sissoko ak Pape Bana Dièye. Sina Sissoko def na fi ay réalisation yoo xamante ne ni mu ngi ni leer nañ, nëbbul dara, ak ay perspectives yoo xamante ne ni daf ko prévoir bu jëlee deuxième mandat bi pour mën a yeggali li nga xamante ne daf koo sumb fii. Aussi Pape Bana, vraiment dañu am yaakaar ci moom parce que daf fi def loo xamante ne gis nañ ko, dañu am yaakaar ne bés bu jëlee mairie bi dina def lu ëpp loolu. Ki nga xamante ne yaa ngi participer au développement local de ta commune, di financer jigéen ñi, xam nga, di appuyer ñëpp de gauche à droite, vraiment kooku am nañ yaakaar ne bés bu jëlee mairie bi, te incha Allah dina ko jël, am nañ yaakaar ne dina yeggali mairie bi, dina dimbale waa Tamba yegg foo xamante ne ni seen yaakaar Yàlla bu mu tas. Lépp lu ñuy séntu ci moom daal, yan ñoom ñaari candidat yi yan nañ ko gis ci ñoom, ndaxte waxtaan wax dëgg la. Nit ku looy wax rek dañuy waxante dëgg, bañ a nëbbante. Waaw, loo faral faral nit dee wax dëgg. Dañoo gis ñu liggéey, ay liggéeykat lañ, moo tax ñu jiite leen. Am yaakaar ne ñoom tamit dinañ mottali seen liggéey. Di jaajëfal directrice bi, di jaajëfal équipe bi fi nekk yëpp, di jéggalu nag bu dee am na loo xamante ne wax naa ko fii, loo xamante ne nii neexut a dégg, di jéggalu bu baax. Jërë ngeen jëf.
Voilà, donc vraiment à l'image des autres rek ni ma koy waxee, kontaan bu baax. Mais vraiment émission bi dafa neex ba man j'ai pas vu le temps passer. Te vraiment dugguñu sax si yenn yi nag, parce que man la périphérie, j'aurais bien voulu en parler, parce que périphérie bi dee nañu. Ñun bu ñu ñëwee dañuy lotisser périphérie bi, sécuriser leen, électrifier leen, parce que kenn dem naa 15 ans mugg ci kaw, mooy fi suñu mentor dëkk boor bi léegi, mais foofu c'est catastrophique. Taxi du dugg, taxi du dugg. Boo amee malade da nga koy mepp nii ci kaw génn ak moom, mais loolu daf fiy jóge. Saare Gilel, Cité Charbon, Kandéri, Saare Issa, toute la périphérie. Ma mais Ndeye, bàyyi ma ma tëj. Ndeye, bàyyi ma ma tëj. Non, non, terrain amatu fi. Tamba amatu benn parcelle, jaay ngeen parcelle yëpp, jaay ngeen parcelles yi. Donc ñun, donc waaw, donc ñun da bu ñu ñëwee 50 millions yi ñuy voté ci mairie bi pour les femmes, te kenn mësu ko gis, da ngeen ko gis incha Allah. Vraiment ma remercier Ndeye Ndoumbé, remercier sama co-débatteur yëpp, di nuyu directrice, di ko remercier, di remercier techniciens yi, parce que je sais que fii da ngeen a tiit. Violence sax commencé ngeen ko, mais il faut arrêter. Ñu léegi ku tiit, l'arme des faibles, c'est la violence. Vous êtes faible fi mu ne nii, moo tax ngeen ragal. Mais ñu ngi remercier ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ne au soir du 23 Ndeye daag ma woo bu soobee Yàlla. Te xam nga ñun la moo ci neex, xoolal ñi baax si yéen dañ koy jële indi ko liggéey ak ñoom. Yéen ñëpp ay ñëw liggéey ak ñun incha Allah.
Yéen bu ngeen paree, Yéen bu ngeen paree le soir du 20.
incha Allah.
Tey jii ni ma koy tëjee tey jii dina doy waar. Sama mbokk auditrice, sama mbokk téléspectatrice yi, maa ngi leen di wax ne leen maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Tey émission bi dafa ala dawme. Bu ngeen gisee ni plateau bi mel ak ni riir mi mel rek, ngeen xamante ne tey dajale naa fi ëttu politique bi. Te ku wax ëttu politique bi xam ne dañoo nekk ci local. Li ngeen di gis mënta ñàkk, ndax jigéen ñi Talaatay Ndeer rek a fi ne. Kon tey Debbo Galle wuy se na biir këram, ndax daf maa neex, ndax raxuma benn góor. Debbo Galle ci biir kër gi la ñu wax. Tey ñu wax ci élection yi jëm ci candidat yi, mu doon le 23 incha Allah janvier. May wax sama mbokku Tambacounda, jeunes yi ak yaay yi, nañu bàyyi xel te violence amul njëriñ. Kenn ku ne boo xëyee na nga sañse ba jekk, na nga solu ba jekk, laal sa parfum, def sa crayon ba mu baax, daal di dem ca urne ba, ndax kenn ku ne sañ ngaa tànn ki la neex, def ci biir enveloppe bi, def ci mbañ gàcce gi. Bu keroogee après moom mooy ki nga xamante ne danga naan kii laa tànnoon. Kon jarul xeex, jarul xuloo, ndax Tamba benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te kuy dem di xuloo ji, yaa ngay buur, waaye booy ñibbi da ngay tefesu di jaar miir yi, ndax gàccee lay jàpp. Kon tey Debbo Galle lii la leen indiloon ci biir Weli TV ak Tata Ndoumbé, ñu wax spécial élection locale de Tambacounda ci biir Weli TV.